Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqima, sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Bismillahi rahmaani rahim. Wa an zirar al xalqa wa razaya wa jinna wa seytaana wal balaaya mahal balaa'i wa mahal amraadi wa buridatan xabli araadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan seen télévision Lamp Fall, di dellu di am mbégte bu baax a baax a baax, tey sant mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci jotaay bi. Fii ñu leen di nuyoo seen télévision Lamp Fall TV, ci seen jotaay bi am solo bi di Jazbul Murid, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Di doolee santaat Yàlla bu baax a baax ci kàttanal gi ñu kàttanal ñu dellusiwaat ci jotaay bi. Di ñaanal baax sunu yaakaar teeg ëllëg muy Serigne Sidil Mokhtar Mbacke, di ñaan sunu borom doolu ko fay yàggal lool te may ko ak wér ba yéeneem ci lëggeel Serigne Touba lépp sunu borom kàttanal ko ba mu def ci lu kawe njortam. Di ziar baax ak a ñaanal Serigne Cheikh Jëmmu Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine, di ñaan ci barkeb maamam ju baax jooju, pas-pasam ak yéeneem ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na ko suñu borom kàttanal ba mu def ci lu kawe njortam ci barke Serigne Touba. Di ziar baax mboolem taalibe yépp nag, di ziar baax mboolem ñi nga xam ne talaata bu jot ci waxtu wi ñuy bàyyi xel seen télévision Lamp Fall ngir seen jotaay bii di Jazbul Murid, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Tey nag ñu am mbégte bu baax a baax a baax tey ànd ak plateau bi kenn ci sunuy jëwriñ muy Serigne Lamine Seck, ñu gën koo xam ci sëñ Lamine Seck Baye Fall. Ñu tudde ko fële ca daara Serigne Saliou Mbacke, mu Serigne Saliou yar ko, tarbiya ko, jàngal ko ba li na ci moom lépp tey mu def ko ci moom. Tey nag suñu plateau, xam nga ne Seydina Alioune, ñu ngi ci fas yéene waxtaane diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne daana wax ne sama baay Cheikh Ibrahima ak Serigne bi ñaari jëmmu kenn lañ. Tey nag ñu invité ci sëñ Lamine Seck, moom it di jàmbaar jaar fële ca Xelkom, lu bëri mu def ko Serigne bi ba man la nettali sax lu bëri loo xam ne ci làmmiñu Serigne Saliou la koy jëlee. Incha allahu suñ joxee Seydina Alioune mu nuyoo, ñu jox kàddu gi sëñ Lamine, ñu door a dugg nag ci waxtaan wi tey spécial diggante Serigne Saliou ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Seydina Alioune.
Jërëjëf kon Baye Mamour. Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin saydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateurs yi, mbokki auditeurs yu Lamp Fall, am mbégte dellu siwaat si talaata gu màgg gi si émission bu am solo bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall, fas yéene ko waxtaanee. Waaye nag tey mu amati solo lool, ndaxte nag ab spécial diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Saliou, Serigne Saliou Mbacke borom jamono. Di ñaan suñu borom gën a dolli ngërëmam si Serigne Saliou Mbacke mi nga xamante ni si weeram lañ nekk nii. Bu ko Yàlla dogalee ëllëg ak jàmm si àllarba gi si la ñuy fàttaliku jëmm ju tedd jooju la nga xamante ni nun de am nañ tawfeex jamonoon teeg kon jëmm ju tedd jooju la. Di si ziar bu baax a baax nag Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke mi xalif général des Mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Ziar si noonu Cheikh Sidi Cheikh Jëm Serigne Cheikh Jëmb Fall mi xalif général des Baye Fall, ñaanal ko mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Waaye di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Saliou Mbacke mi xalifa Serigne Saliou Mbacke, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér, moom ak Serigne Moustapha Saliou Mbacke jàmbaaru yoon wi ak mboolem njabootu Serigne Saliou Mbacke. Di la ziar bu baax a baax Serigne Mamour Ndaw, di la ndokkale si xew-xew yi ñuy jógee ak liggéey bu am solo bi nga xamante ni fan yi rek ñu ngi ko doon def ci incha allah dinañ si dikk ak mbokk yi si lu dul yàgg dara incha allah, moo xam si diggante Ndar ak Bawol, dëkk bu sell ba di Touba. Ziar bu baax a baax Serigne Lamine te di la dalal jàmm si émission bi nga xamante ni moom lañ jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf Seydina Alioune, jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu. Sëñ Lamine, jox la kàddu nga nuyoo ak mbokk ñi seetaan.
Barke Serigne Saliou, barke Serigne Saliou, barke borom Xelkom. Yaa maaxi yaa daimu addim xalay na Serigne Sidil Muxtaar wamaanu xurba ajali insha allahu mina saabirina wacci bi xan ya jundakal kiram muraadahu min kaw maa faaxal maram taaba nufoosu man taxaluq biya dunya wa uxra zaaka fadlu rabbiya. Ñoo ngi nuyu bu baax mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, comme ni ko ñoom sëñ Mamour waxe, di leen ndokkeel, di leen ñaanal, di leen ziar, di ziar Serigne Sidil Mokhtar comme niñ ko waxee, ñaanal ko. Su ko defee ziar it Serigne Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ni Way juróom la ñu am mooma ak rakkam yëpp ba ci Cheikh Mourtada ak soxna yëpp, ñoom ñëpp rek suñu borom bàyyi leen fi ba ca kanam te defal ñu tawféex ak dongoy Serigne Saliou Mbacké yëpp rek, fu ci waay mën a nekk ñoo ngi lay nuyu di la siyaar. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Lamine, comme ni nga ko waxee rek, di ziar bu baax mbooleem njabootuk Serigne Saliou yëpp, di ziar Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mi Yàlla teg tey ci njaboot gi bopp jiital ko ci, di ñaan sun borom yàggal ko fi lool te mooy ko ak wér. Di ñaanal bu baax Serigne Cheikh, Serigne Moustapha moom Serigne Saliou, fàttewuñ Serigne Bass moom Serigne Saliou, Serigne Mourtada moom Serigne Saliou, Serigne Jili moom Serigne Saliou, mbooleem njabootu Serigne Saliou gi yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen ñaanal. Soxna maam Fatou moom Serigne Saliou, soxna maam Bousso, fàttewuñ kenn. Di ñaanal baax taalibe yi itam nga xam ne ñoom it boobu ba léegi ñu ngi bàyyi xel jotaay bi, yàkkamti ko lool nag. Di ziar bu baax mboolem ñi ñuy bàyyi xel ci jotaay bi. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee Serigne Saliou ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Lamine, nga yàgg xel koom lool, sëñ Saliou yar la ci loxoom tedd ba, waaye ñu dem bay dégg sëñ Lamine Seck Baye Fall, Baye Fallub Serigne Saliou. Te mu mel ne loolu doo nga yële ko tudde wala sëñ Saliou la ko tuddee?
Waaw.
Ak lan nga nu mën a indil tey ci diggante Serigne Saliou ak maam Cheikh Ibrahima Fall?
Waaw, jërëjëf sëñ Mamour, loolu dinañ ci kontaan lool. Xam naa ne dongo yi moom ginnaaw ñoom ñëpp ñu ngi ñuy seetaan. Tey jii rek maa ngi koy waxtaan ak Serigne Assane Mbacke mu Serigne Saliou. Ko baax, mu ni ma sëñ Lamine, ma ne ko Mbacke, mu ni ma waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ci dongo yi sëñ Saliou day yow la war. Moo tax ñoom lañ koy defal, ñoom njabootu sëñ Saliou bi ak dongo yi sëñ Saliou yëpp. Waaye Baye Fallu Serigne Saliou moom dafa am taarix boo xam se ne day gudd, moo tax deesu ci mën a kii. Waaye maam Cheikh Fall ci jëmmam, ñun moonu féetale ci boppam ci mbir moo xam ne day mbirum baatin, moo tax du neexal nettali ca xel ko. Loolu it ba mu amee, man dem naa ci Serigne Modou Aminta Fall wax ko ko, mu sant ci loolu, daal ni ma ah kon day sant nañu sunu borom, santate maam Cheikh Fall ba Cheikh Ibrahima Fall cëram feeñee fii ci Xelkom. Booba liggéeyam Xelkom la dem na bàgg ci sax neexal ma keroog maa ngi ñi ma àndaloon, daan ni ma ah këru Xelkom gii day seexee toppoon Sëñ Tuubaa ku fi sëb cër feeñul dëgguwul woon ci njariñ. Keroog neexal na ma lool, kontaan ci. Waaye loola taarix la boo xam ne dafa bàttine, moo tax du jar nettali ci télé. Waaye nag loolee taarix ba mu amee moo ma dunduloo maam Cheikh Fall. Mën naa ni lay daara Serigne Saliou maa ci njëkk a taxawal kuréeli Baye Fall, ñuy roy maam Cheikh Ibrahima Fall, di root, di buub, di dimbali gone yi nga xam se ne ay tout tànk lañ woon, ñu jiitu leen ca daara ja, ca tane leen. Daan ci def ay taalif, daan ci dox ba riir mi ba mu demee ba xumb nag. Ci la ñu dem ci Serigne Saliou, xamal ko ne ko ku naan Lamine Seck day ma ngay ànd ak ay gone yu baree bari bari du dund mbirum maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbir mi looloo ko yóbbu ci sëriñ bi. Booba ñoo ngi daara Touba Belel, waaye bi may àgg ci sëriñ bi nag booba soppi naa Touba Belel ba dem Daaru Tanzil. Ba ñu demee Tanzil nag, bi ñu sëriñ bi woowee maag mbooloo mu bari, sëñ Assane Mbacke mi ci la naroon a bokk, waaye booba dafa fekk mu génn wala mu jàpp. Yàlla def ñu ñëw, ba nu dikkee ba mu nuyoo sëñ Saliou rek ak melokaan wa ma yoroon booba, Baye Fall gi muy dund, ci ma laaj yow yaay kan, ma ne ko man maay Baye Lamine Baye Fall, Baye Fallu Serigne Saliou. Sëñ bi ne loo ci jublu? Ma ni tekk ne ko ah damay roy maam Cheikh Ibrahima Fall ca xel kom de, ca damaa gis ne sa jëmm ji kat dama cee gis maam Cheikh Ibrahima Fall. Keroog sëñ bi daa di daan waaw teg ci ay kàddu yëpp, sàllaahu am nañu ci moom ab cër de. Ba ci yàgg mu ne tekki nii ma sàllaahu kenn ëppale wuñ ci. Keroog moo ma nettali boppam, daa yëkkati ñaari loxo, ñaari baaraamam yii moom sëñ Saliou, ni ma sàllaahu de ñaari maamum yii Serigne Touba rek ko am. Ma ni tekk, mu ni ma ndax xam nga ko? Ma ne ko Mbàkke bëgg naa koo xam. Mu ni ma Serigne Touba rek moo am doxinu Serigne Mbàkke Bousso ak doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ca maandoom ga nag mu ni tekk daan ni ma sàllaaw nee na nu maam Cheikh Fall daawul julli, waaye Serigne Mbàkke Bousso day da daan julli ba ab jóob noor. Àgg na ci jaamu Yàlla benn ci bopp baraay cere ju ñu wowal mën na cee dund bis ba bis ba dellu si. Daan ni ma waaye ñoom ñaar nañu uutee fu nu jaar ba noppi tase ca sëñ Touba, kenn ku nekk laq ngërëmal Yàlla day sëñ Touba rek am ñaari maamum yooyu. Daan ni tekk daan ma ci tegal, daan ni ma waaye day sàllaaw day yoon woowu ngay gis ñoom ñu jaar fa, kenn ku ci nekk yoon wa mu tege woon koo ca dar rek ànd ak moom jëm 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 ca borom ngir ma sëñ Touba de. Nanu xamul kun koy def kay mooy ka ngara la teg fii tànk teg fee tànk. Daan ni tekk nag daan ni waaye sàllaaw de man di yoon wii ma leen teg làmbutuwuma ko di, mooy yoon wu ma Sëriñ Tuubaa tegoon maag ñi ma bokkal baay ca sàllaaw fa ma jëm xam naa ko bu wér, ca ku ma bokkal baay naw nga ma ci. Keroog borom xel comme lii la ñu daal di wax. Waaye nag maam Cheikh Fall day ko koo xam ni digganteem ak Serigne Saliou dafa bari ay taarix ak i jaar. Xam nga daje nañ Thiès, fa la njëkk ko daje ñoom ñaar. Daje nañu it Njaarim. Booba sëriñ bi mi ngi ci maanaam dëkkum Njaarim boobu toll ci jàng alxuraan, jub na sax wattu ko. Ndax boobu lettre bu siiw boobu ngay dégg ñu naan Sëriñ Mbàkke Jaxate Sëriñ Tuubaa moo ko bindoon.
Jox ko ko ni ko Serigne Saliou Mbacke saa su soree ci alxuraan baa mu wattu ko na nga ko ko jox. Waaye fii ak nga ko koy jox bu kenn xool lettre bi. Lettre ba Sëñ Tuubaa lu mu ca bind mu ko Sëñ Saliou rek ko gis. Ndax sëñ Mbacke Jaxate nee na ba ma joxee Serigne Saliou lettre bi, Serigne Saliou da ko lemarte xool ci tuuti ni ko mbaa kenn gisu ko, mu ni ko déedéet, mu ne ko maa ngi moom rek ko war a gis, sex ko sàq mi ko war naa su ko. Lettre ba foofee la yem. Nee naan ci joojee jamono nag romb na kër maam Cheikh Ibrahima Fall ca Njaarim, fekk riir mi kii loolu mu jaar fa. Ba mu dikkee nee nañu mbooloo mi bari lool, mu toogee ca ginnaaw. Maam Cheikh Fall di waxtaan ak mbooloo mi di leen laaj yow diw yaay diw, ana diw, ana diw, di laajte ba si yàgg maam Cheikh Fall jékki-jékki wàcc toog yu toog ci suuf. Daan ne ñi ci kanam ñoo ginnaaw waaye ña ca ginnaaw ñoo kanam. Fekk na ba bu yëg na Serigne Saliou ci baatin. Booba nee na nu def na Serigne Touba defoon keroog ba mu dajalee doomam yi, ni leen kenn ku nekk waxal loo bëgg ma defal la ko. Ba doom yi kenn ku nekk taamu la nga bëgg mu defal la ko. Jotaay ba sax nee nañ sëñ Modou Moustapha la njëkk ni waxal loo bëgg ma defal la ko. Sëñ Modou Moustapha mel ni daf ni ko na sëñ Fallou tànn tànnaaleel ma. Ndax sëñ Fallou yéene na Modou Moustapha loo xam ni sëñ Modou Moustapha yéenewu ko boppam. Ñoom ñaar ñuy génge loolu kenn nanguwut a tànn. Ba jotaay ba ka ca njëkk a tànn Serigne Bassirou la. Waaye keroog ba mu agsee ci Seydina Serigne Saliou mii, dani ma ko yët Modou Moustapha jël ko, fob ko, jox ko say rakk ngeen koy joxante ba mu agsi ci man bu Serigne Saliou laal suuf. Ndax wormaal ko ak fu mu ko tegoon. Keroog it ca jotaay ba sëñ Tuubaa xam nga nee na leen ah mbaa na ngeen xam ni aw ma doom, taalibe rek la am. Ba mu waxee loolu it taalibe rek la am. Keroog la sëñ Fallou jaayante ni ko jaay naa sama njural jënde ko taalibe. Waaye keroog ca jotaay ba nag moo yëkkati sëñ Saliou teg ko ci kawam di ko sotti parfum miski kaala ko kaala gu nuroog moom, naan ko sama jëmmi bopp moom dong. Keroog maam Cheikh Fall def na loolu ca jotaay boobee ci njaarim bi mu gisanteeg Serigne Saliou, yët leen ma ko. Ñu yëkkati sëñ bi mu ni bu mu laal mukk suuf. Keroog ba mu dikkee it uuf sëñ Saliou, keroog jëflante naag yu mel noonu ba yëkkati addiya yu baree baree bari jox ba xaw faa junj sax ni ko ah xet googee ma doon xeeñ ci kookee mi ngi may xeeñ ci kii, mbaadu day moom ba si yàgg, mbaadu day moom di ko topp ba si yàgg mu ne ah du mbaadu day moom sax mooma. Xam nga yaay sëñ Touba, maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko njëkk a wax Serigne Saliou ci kaw suuf. Waaw, yaay Serigne Touba. Sëñ Modou Moustapha daa toog xalifa sëñ Touba, xarala lool ak xam-xam ak xel mu ñaw, ñu koy woowee Amdi Moustapha. Cheikh Mouhamadou Fadel toog ginnaaw sëñ Touba daan namoon a aji te mujj ko def mu ajale ko ñu koy woowee Alaaji Fall. Sëñ Abdul Ahad moo njëkk a dégg Serigne Touba sëñ Abdul Ahad. Waaye Serigne Saliou moom nee na la ma xamaloon ni sàllaaw day lii du daay mukk, mooy man de sama Serigne Touba moom Cheikh Ibrahima Fall moom ma ko njëkk a wax. Moo tax Serigne Assane Mbacke sama xarit boobu dafa ma koy wax Lamine, ma ni ko Mbacke, mu ne ma ndax seetlu nga leen? Ma ni ko ah lan laa seetlu? Mu ni ma nanga seetlu ni Serigne Saliou ak njaal binam sëñ Touba la, waaye ak mujjëm Cheikh Ibrahima Fall la. Loolee la ma daan wax. Waaye nag Serigne Saliou ni ñu mënee ñàkk xam maam Cheikh Ibrahima Fall, noonee lañ mën a noonee la xam Serigne Saliou umpee. Ndax dafa am koo xam ni ku baax la, dafa siyaari woon Serigne Saliou Mbacke daal di koy xamal ni ko sëñ Mountakha Gueye siyaari Serigne Saliou Mbacke daal ni ko damay sant nag maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, mu jox ko nag wu rëy boo xam ne dañuy sax gétt ga ba fa gën a rëy nañ ko ko jox, ndax ki muy sant yeeyoo na ko. Jox ko ceeb boo xam ne ak xéewal goo xam ne daanaka bis ba attunu ko ak xaalis bu bari. Mu ne ni ko Mbàkke de maa ngi koy sant waaye xaw ma ci moom dara de. Saliou teg ni ko sàllaahu de yaatu na ci de, ñàkk a xam ci moom dara yaatu na. Ku dul yàlla mi ko sàkk jëwriñam jëm ko booleel xamoo woon ci moom dara. Waaye man de li ma la ci mën a misaal leen rek la. Cheikh Fall moomu daal melo woto boobu ñu woowee ambulance la. Ñu ko sàllaaw de oto yi bari nañu lool ci yoor wi. Wu ci dikkit maanaam loolee nga xam si ne moo leen di xamal ne leen da ngaa war a taxaw, su soppeekoo ba am melo xonq yépp dañuy taxaw. Feeg soppeekuwul yor melo wert di ñoom ñëpp ñu benn du ci sañ a dem. Waaye ndax ambulance su dikkee des na ko téye? Mu ni ko déedéet, mu ni ko moom ay mbiram noonee la mel. Nga xam ne moom loolu la ko ci misaal, loolu moo lay misaal ni rek moom am na lu mu xamoon ci moom, macha allah.
Loolu tubaarkàlla dëppoo nag la ko Cheikh Mawlaay ne ni waxoon. Tariixuhu xayru turuq saalikuhu ka fal xarax xadan yakunu kal barax inda sixan fi jasar. Xam nga loolu la rek, maanaam ki ku kenn du téye moom mooy Cheikh Ibra Fall. Yoonam wi mooy ngën gi yoon. Te ka ca sóobu du lakk, te ëllëg day mel ne melax ca rajaj lu bañ jéggee siraat. Kon fii loolu sëñ Saliou misaal ci ambulance mooy Cheikh Ibra Fall. Te sëñ Mat Jaw Paxa waxoon na ko ëllëg suñ gisee lu na ray rek na nga xam ne dem nga ak sa waa kër. Waaw, comme nee na ko yow yaa gën a te du taxaw fenn. Te it Cheikh Ibra waxal na boppam ne maa gën a gaaw melax. Waaw, loolu bay daaw dëggee la ko wax. La xel di xel xel yi la ca gannaawam. Xam nga xel gis nga ni mu gaawee. Xel mën naa toog fii léegi dem bitim réew ñëwaat.
Cheikh Ibra nee na gaawaayu xel, ñetti xel seen gaawaay. Soo leen lëkkaloon, da koo xeeb ba teg ca dara sax, xam nga du luñ mën a wax. Waaw, na xel di xel xel la ca gannaaw. Loolee la ca gannaaw maa ko gën a gaaw. Cheikh Ibra ko wax. Kon xam nga li sëñ Saliou seere ci ne mooy ambulance, parce que ambulance kenn du ko téye. Te moom la. Li nga wax itam ci bëgg gi mu ko bëggoon ak fonk gi mu ko fonkoon, nga xam ne dafa xam li xew. Xam nga li sëñ Muntaxa gi doon wax, xam li xew moo yombul. Xam li xew yombul, te sëñ Saliou moom daa xam li xew. Cheikh Ibra itam xam li xew. Kon ala kulli alin rek da koy jàpp ne moom mook sëñ Tuubaa kenn ci lañ. Ndax keroog bi sëñ Saliou feeñee jamono, dégg naa ci kilifa mu wax ne Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ne ay waay ñay dajeek moom jamono.
Wallaahi.
Te loolu gis nañ ko ci ñi sëñ Saliou yar. La Cheikh Ibra waxoon laay nettali, te gis nañ ko ci ñi sëñ Saliou yar. Dafa wax ne ay waay ñay dajeek moom jamono. Daan ne ñeewuma ku njëkk, ñeewuma ku mujj. Ñu ne ko Fall koo ñee? Mu ne jamono ak Serigne Saliou laa ñee. Dégg nga, ñi jamono teg Serigne Saliou. Daan na jamono sëñ Saliou nekk day doom ku ca nekk. Cheikh Ibrahima wax de, nee na ku njëkk dana la ñee, ku mujj dana la ñee. Waaw, loolu la waxoon. Jamono jum nekk ku ca nekk, nee na ku njëkk dana la ñee, ku mujj itam dana la ñee. Waaw, kon dafa mel ne doon gim doon sëñ Touba di ku mujj ci doomi Serigne Touba yi. Loolu day lu yàgg, lu sëñ Saliou teeloon nag, lu Cheikh Ibra teeloon a gis, mooy li nga wax na ko yaay sëñ Touba. Ndax sëñ Moussa Ka ba muy wax naan mbooleem li fi doone saalixiina ci sawu jant ak feneen, yàlla na Saliou mii di seen jant bitim waa xarnu bi.
ci sowu jant
Boobu sëñ Moussa fi nekk. Ana lu ko xaw xam nga sëñ Saliou lu doy waar a ngi noonu. Mbooleem li fi doone saalixiina ci sawu jant ak feneen, yàlla na Saliou mii di seen jant bitim waa xarnu bi. Te sëñ Saliou nee na saa bu ma ko masaan dégg di wax am yi ndax da ca am yaakaar. Te dégg nga loolu feeñ na. Ba kon ba ñuy wax naan sëñ Saliou mooy sëñ Touba. Te moo fi mujj ci doomi sëñ Touba yi mujj a toog. Kon dafa mel ne loolu yàgg na, te loolu la Cheikh Ibra teeloon a gis ci moom. Ndax ñem yar tey ku leen gis xam ne ñuy dund Cheikh Ibra Fall lañ. Ndax dund Cheikh Ibra mooy dund ak taalibe. Te mooy li gën nag. Mooy li gën. Loolu sëñ Saliou doon def ci donge yi, muy tarbiye beeg yooyu nga xam ne doon xel koom dem nañ fa ay yoon, gis nañ na donge yi daj ak ca lañ nekk. Te it gis nañ seen tolluwaay ci Cheikh Ibra. Loolu xam nañ ci dara. Waaw, ndax dañoo am bokk ci ñoo xam ne donge yi dañ daan jóge tàkkusaan ñëw di leen nemmiku si. Muy ku mel ne sëñ Amdi Ndaw moom bàyyi si ànd. Yaakaar na xam nga ko. Kon cofeel googu ñu amoon ci Cheikh Ibra Fall tey moo indi lii, Seydina Aliou.
Lu am solo. Xam nga li yéeme si Serigne Saliou, lii yëpp junjoon na ko. De dégg nañ ci ay nettali yu wër. Ñu ne junjoon nañ sax ni mooy kii mujj si ki ku ñu mujjee gis si njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul. Nga xool maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu jëflanteex moom. Moom la jëflanteeg daanaka njaboot Serigne Touba yi. Ndaxte xam nga ni mu jàppee woon Serigne Touba, noonu la jàppee woon njaboot gi. Ndaxte xam nga maam Cheikh Ibrahima Fall dafa jàpp ni Serigne Touba mooy boroomam. Te muy du wër, ndaxte loolu du ñu noppi di koy di wax. Daa jébbal Serigne Touba léppam. Te yaa ngi dégg sëñ Lamine sànq wax sànq lu yéeme nii sa jotaay ba Serigne Saliou Mbacke egsee ak xekkam geeg yéeme geeg lépp rek. Daa fekk fa jotaay bi yem ca gannaaw. Mu daal di toog. Waaye sa maam Cheikh Fall yëg ko si baatin. Waaye li mu doxalee moo yéeme. Dafa doxalee ni muy doxalee diggante ak Serigne Touba.
Ak wér.
Ndax bu mu ko yëgee, dafa wàcc toogu bi. Kon Serigne Touba la ko jàppee bu baax a baax. Nga xam ni kon maam Cheikh Ibrahima Fall, li muy wax naan man kat alalub Serigne Touba la. Ndaxte yaakaar naa ni yow mi nga xamante ni sa waajur da ngaa nekk ak moom ci biir kër gi. Lépp lii alalam, yaakaar naa ni sa alal la, yow mi nga xamante ni moo la njaboote. Cheikh Ibrahima da kaa doxee ko ak njabootam si kanamu si ñi nga xamante ni ñooy njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul. Loolu noppiwu si benn yoon. Waaye Serigne Saliou it, maanaam jël maam Cheikh Ibrahima Fall def ko kilifa di ko doxee bu baax. Ndax dégg naa daanu ko woon sàlloolu benn yoon. Ndaxte saa bàyyi Cheikh Ibra la daan wax. Waaye yemul si di koy di wax. Ndaxte fu ñu tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall, dégg naa da daan sax ndeysaan am lu mu yëg. Ndax bëgg gi ci moom, fa mu teg waajuram ba fa la ko teg. Waaye ci doxali nit soo xoolee Serigne Saliou da doon roy bu baax a baax maam Cheikh Ibrahima Fall. Li ma koy waxee mooy ci fonk liggéey gi ak bi nga xamante ni moom la tëralee, xam naa ni Xelkom gi dina si ñëw bu baax. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall jóge nañ barki Dembo Njaay Ndar. Gis nañ ni nga xamante ni moom la tërale woon Ndar. Si mbay, si jël taalibe ku nekk mu classé la, maanaam li tubaab di wax activité économique bu Ndar nga xamante ne moo doonoon capital bi. Daanaka moo ko yoroon si yooyu jamono. Xoolal Serigne Saliou si jamonoom. Activité économique bu réew mi moom moo ko yoroon.
Si wàllu mbay, si yeneen i jëflante yoo xam ne xëy na mbay mi dafa gën a siiw. Te xam naa ne sëñ Lamine dina si ñëw. Waaye si ak économie réew mi, lu si bëri si loxoom lay jaar. Moo xam ay taalibe yoo xam moo leen fi teg wala njaboot gi, ku si nekk foo xamante moom la la teg ngay doxal loo xam bu teewoon loxoom si réew mi, yaakaar naa ne bu boobaa dara du ko jar. Kon loolu yëpp mu doon ay similitude, ay nuróole yoo xamante ni dox na si digganteem ak Serigne Saliou, te dara warulu ko lu dul bëggam si Serigne Saliou, lu dul fi mu teg Serigne Touba fa la teg maam Cheikh Ibrahima Fall moom Serigne Saliou. Day dellu si li nga doon wax naan, li mu ko doon wax naan di ñaar kenn kee, loolu du daanu ko woon wax noonu kase, waaye lu mu doon jëfee si ay yënguteem la bu baax a baax, si njàngat li ñu gis ñun.
Jërëjëf si tubaarkal, loolu wér na, da ko doon jëf bu baax a baax, sëñ Lamine.
Waaw.
Te defe naa yéen lu bëri teewe ngeen ko.
Waaw, sëñ Mamour, Serigne Saliou, maanaam li nit ñi war a xam rek, du xalifab Serigne Touba. Loolu la maam Cheikh Fall doon jàng si. Maa ngi lay wax lu yéeme ni nag. Serigne Touba daa toog ci njaareem junju nii ay xalifaam ñeent la ñuy doon. Ñu ne ko lu tax? Mu ni sunu borom nee na xutbu samaan yi ak xutbul xoos yi ak mu jaddidi ak labdaal yi di des ci jamono, sama waa kër la ñuy feeñ, sama kër la ñuy feeñ. Dundu Seyduna Muhammad jur di 63 at, daan ni moom la suñu borom moom la ma dig ni moom lay tasaare ci samay xalifa. Loolu nag li koy firndeel mooy Sëriñ Modou Moustapha, su ma juumul, 20 at yi manqué benn la utu Sëñ Tuubaa. Cheikh Mamadou Fadel moom da ko daan junju dàkk 24, 24. Sëñ Blaat 22 yi manqué tuuti. Sëñ Abdul Xaadir at mu manqué tuuti. Fi mu ne 20 at yi manqué tuuti yooyu mooy mottali atum Sëñ Abdul Xaadir mi. Sëñ Tuubaa du juum, du jaawale. 20 yi manqué benn ak 22 ak benn ak 24, loolu daf lay jox 63 yi Seyduna Muhammad dundoon. Sëñ Tuubaa daane nag ke leen di juróomeel kooku du doon sama xalifa, day jokk ci sama tolluwaay yóbbu ko foo xam se ni faw xana lépp. Daan ni kooku sama jëmm lay doon, damay del si tas sama kaala yi tudd Saaliha. Ñun ñoo koy woowee Saalihum, waaye Saaliha la. Dafa am benn dong bu musa bind benn kaamil, dikk ba agsi di ko ñaanal Serigne Saliou, yàlla na fi ak téer. Mu ni ko sala kaamil bi wow na koŋ, sama tur bi daal nga yàq, ndax danga Saalihu gi da nga ko def masque ak lonk ca lonk daa dëgg sa masque sa tur wii day ba ko Sëñ Tuubaa di bind Saaliha la def masque ko masque ak yet, ndax xam na ni maa war a jubal jaam ñi àdduna ak alaaxira, rawatina mu jóg jamono. Moo tax lu dëng waru koo rax. Dégg nga wax bi maam Cheikh Ibrahima Fall loolu la xamoon di ko junj, xam ni waa ji day dellu si, su dellu see Saaliha lay doon, su dikkee fa Sëñ Tuubaa yi moom fa lay tàmbalee. Xam nga lu la koy xamal? 90 bi Serigne Saliou wuutoo Serigne Touba ci Zahir, Serigne Touba 75 at la dund. Serigne Touba, Serigne Saliou bis boobu la am 75 at yi Serigne Touba dund dem. Keroog bi ko sëñ Saliou Touré bu Thiès di yëgal ca got ni ko sëñ Abdul Xaadir fatu na. Boobu it ba mu dikkee dugg ci jumaay sëñ Touba ji ba wax la muy wax ak moom génn ca la tar rab yi maay shiraxum ba mu agsee ci yaa maalikal mulki yaa man jàllahan xawadin googu, Serigne Saliou da koo baamtu ñetti yoon. Daan di sant naa yàlla ci def gi ma def bis ni ki tey ku dul moom yàlla ma ëpp la yërmande ci jaam ñi àdduna ak alaaxira. Boobee sax bari na ñoo xam ne dañuy wax na ah xalifa bii de moom bay rek la xam, daanaka àdduna sax dese na koo xam. Waaye borom xel comme xamal leen ni àdduna man mii maa ko xam. Waaye la maam Cheikh Fall doon dund keroog ba mu feeñee jamono ca nga koy wax léegi, nga ni maanaam doon na wax ni doon na wax daan ni ñeenaa ñii jamonoon teeg moom ba jëfal ko. Waaye daa am leneen wax ju ci maam Cheikh Fall teg. Maam Cheikh Fall dafa wël bu teg ne daan ni du xëccoo dara de. Li tax du xëccoo dara nag, xam na ni li gën lépp ci jamonoom li ci loxoom lay mujj. Daan ni it jamono gi dikk dina woote ci su wootee ku juwul ba wooteetul. Nga wax fi léegi loo xam se ne mooy jëf ji nga waxoon ci maam Cheikh Fall, mooy li nga junj tarbiya. Serigne Saliou ne tarbiya ku fi jaar doon ko def, da nga ci doon barkeelu ak dik ko téyel, waaye yëfam la. Waaw, damaa musa jaar ci télé wax rajo wax benn wax boo xam ni benn waaye dañ ma sëñ Lamine li ngay wax leeral ko de. Waxtaan ba ci mujj gi mu ne maa bëgg nga xaw a tàggoo, waaye nga waxaale it Serigne Saliou ci ñan la. Ma ne ko bokkul ci ñenn, dama koo ber. Mu ni ma lim defal yàlla nag, ma ne ko lim defal yàlla mindeef defalu ko ci kaw suuf. Mu ne ma foo ko teg? Ma ne ko ci waxi Seyduna Muhammad, ndax kislaay la. Yonent bi nee na xayrukum man taxalama alquran wa halamahu. Ki gën ci nit ñi mooy kan? Ki jàng alquran ba xam ko di ko xam ne. Kon ki gën a gën ci nit ñi mooy kan? Ki ko gën a jàng ëpp ñu ko jàngal. Sëriñ Basiru nee na ku yor nopp bu ñuul ak nopp bu weex, doomi Sëñ Tuubaa ji naan Sëñ Saaliw moo lëpp baatin ca waxiwu ko doxiwu ko. Man ma tekki moo lëpp alal. Moo wax ku nan góor a Jóob daan ni ko sant leen ma yàlla de, la ma doon joxe de Sëriñ Tuubaa mi ngi moo koy dellu si tey. Daan ni tekk daan ni ko sàllaaw de àggoon naa ci, ndax yéen a ngi fàttali ko jamonoy xaaraan ja nga xam se ne li ma bay ak li fi nekk ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, Sëñ Fallu ak Sëñ Mënu Saak, Sëñ Abdu Lahat ak ñoom ñëpp, Su nu laajee million dama koy jox 3 million. Ba mu ko joxee sëñ Fallou, am na ci yoon wax sëñ Fallou dañu ko ñetti ñetteete nga noonu, lu tax nga ni ñett? Mu ne ko dangaa laaj doomi sëñ Tuubaa yi kenn ku nekk million, ma jox la ko ndax dañ ma ciy limaale. Beneen million bi nag maa ko joxeel sëñ Bamba, ndax lu ñu laaj man maa ko war a jox waaleel. Xoolal kon moom mooy moom. Ni ko beneen bi nag murid yi nga xam se ni dañuy jamonoon teg man ci ma bëgg seen jamono jooju doon jëfi jamono yëpp, moo tax ma joxe waaleel ko, ma joxe waaleel leen. Xoolal ñun murid yi nga xam se ni jamono sëñ Modou Moussa ak jamono sëñ Fallou lan jamono teel, Sëriñ Saliou Mbacké suñuy addee joxe waaleel nanu ko. Su ko mosaan a joxe ba noppi nee na su ma dikkee ci kër gi lu mën a jënd kilo kemb du ma ko yor, damay mujj yónnee ci kër sëñ Abdoulahi borom dër bi mu may ma ay saako yu ñam bi. Ah, nee na saako yu ñam bi yooyu, nee na saako yu ñam bi yooyu moom lay jël, nee na ne gaañu xolli leen ko ca bañ ko xollee paaka ndax ñam bi day demaale, nañ ko sakkanal. Su jeexee ma yónnee kër sëñ Sohaybu. Waaye daan na leen di ñu ne leen sàllaaw de xanaa fi mu ne am na noonu de, mu ne la mu ne ab denc la de. Jamono ngi dikk seen kër gii ak seen waa ji lépp fi lay mujj ba ku koy xaaraane maa ngi koy wut fi nga koy wut. Jamono jooju mujj nañ ci àgg. Li tax nag tarbiya gi ñëpp doon ko ko téyel, moo ko waxal boppam. Ku fi jaar doon tarbiya da nga ci doon barkeelu, waaye tarbiya mën sëñ Saliou maa tax yàlla sàkk ko. Tudd naa léegi alxuraan. Ki fi gën mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale. Waxuma xel kom, xel kom fukki daara ak juróoma fa nekk. Xel kom mooy caati daara yi Sëriñ Saliou. Turu xel kom sëñ Saliou tuddewu ko, fa la ko fekk. Njaay li bu am ñu naan ko Njaay Ndumbe moo ko sancoon, tudde ko kel kom, turu pël la. Sëñ Saliou ba mu ko fekkee dane nan fa bàyyi tur wi ndax junjoon na ni dinaa ñëw, waaye nag man dinaa fa def fukki daara ak juróom, daara ju nekk mu wutal ko turub islam.
Waaw.
Daara ju nekk it gën gaa gàtt na fa jëy su nekk 313 di añee bërigo di réeree bërigo, benn loxo di leen dundal ca kenn musta gis ko taxaw naan sëñ Saliou laay yalwaana lu jëm xel ko. Saas yee xel li toog naa mu daan di sàllaaw day dongo yi may faj, dongo yi may faj weer wu nekk lu tollu 5 million dana ci dugg, léeg-léeg sax mu faji ab dongo ba bitim réew. Loolu lépp nag la ko waraloon mooy tarbiya ni mu ko def, ni fi mu ko melaloon. Ba noppi daan ni sàllaaw meloo tarbiya laa leen bëgg a misaal. Daan ni ñetti baaraam yooyu daan ni dafa mel ni café ak ndox ma ak suukar sa, bu ca manqué café ga kenn du ko mën a jëfandikoo. Daan ni loole nag mooy jàng ak liggéey ak yaru. Bëgguma ngeen jàng ba noppi génn amu leen xam-xam doon matériel borom barke yi. Bëgguma ngeen jàng, bëgguma it ngeen jàng ci liggéeyuloo liggéeyoo leen jamono dikk metti du ngeen am métier. Bëgguma it ngeen ñàkk a yaru ba yooyu yëpp su dajee ci yéen fu ngeen dugg du ngeen ko mën a jëflante ak jëm yi. Kon jàng la ak liggéey ak yaru, ca ñett yooyu moo tënk la maam Cheikh Ibrahima Fall daan doxe. Moo tax Cheikh Fall dénkoon ko ko ca Thiès. Su ma dellu si waatee ci laay ñëw.
Tubaarkalla, am na solo lool kay, ndax loolu rek la doon dunde foofu. Xam nga ñun yàlla dimbali nañu ba ay jamono yu bëri daan nañ fa nekk. Gis nañ lu bëri lu dong yi doon dund loo xam ne biñ delluwaatee ci mag ñi di leen laaj la Cheikh Ibra doon dundee, dara wuute wuuteeg la sëñ Saliou nekkoon. Ndax moom liggéey rek lañ xamoon, te Cheikh Ibra liggéey rek la xamoon. Waaw, te itam seen lépp ci bëgg sëriñ bi lañ ko teg. Defe naa fi de nii ñi gën a ràññeeku bokk nañ ci ñi sëñ Saliou yar, te yaakaar naa ne itam ñi gën a ràññeeku fi ne nii bokk nañ itam ci ñi Cheikh Ibra Fall yaroon. Nga xam ne tey foo dugg ci ay diw sàngam Cheikh Ibra ko yar, diw sàngam boo gisee kum yaroon képp dana la jaral yendu fa ay fan i fan i fan i fan ngir dégg mu ne la dégg naa ci làmmiñam mu ne nangam. Loole nag doon na Cheikh Ibra doon na waxoon na ne ay jamono na moom xam na ne sëñ Tuubaa dana dellusiwaat jamono. Loolu kilifaa ma ko nettali. Xam nga sëñ Saliou daan wax na bu ngeen gisee ma fonk ndaw, ku tedd ki wóor na ma dina dellusiwaat jamono te dina jaar ci ndaw, dana jaar ci tànk yi daal. Waaw, te Cheikh Ibra waxoon na loola. Man ki ma nettali nee na ma ci sama maam laa ko dégg. Mu ne toog nañu Cheikh Ibra mu ne ku tedd ki ma sëñ Bamba ñëw nañ ay yoon jamono, waaye mën na du ma dellusi, waaye sëñ Bamba bu gisee lu ko jaral dellusi dana dellusi. Mooy waxi sëñ Saliou yooyu. Ñoom kon xam li ma la wax rek mooy xam li xew moo yombut, te loolu la leen yàlla dimbalee. Moo tax lim doon jàngale fi ne diir bi mu fiy nekk yëpp moom sëñ Saliou lépp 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 mooy la Cheikh Ibra per gisoon ci moom ba mu waxoon ne ñëwuma ko njëkk ñëwuma ko mujj, ki jamonoon teg moom laa ñëwee. Te defe naa ne fi ne koo gis fuñ ne kii sëñ Saliou Ndakaaru gii sax bëri nañ fi dong yi ci bëri ñoo xam ne boo leen gisee rek xam nañu sëñ Saliou leen yar, yaatu nañ fi lool. Waaw, ràññeeku nañ lool nag. Ñu ngi ci ziar baax sëñ Bada Bey, sëñ Bada Bey, waaw, mu sëriñ Saliou ràññeeku nañ ci bu baax a baax lool nag. Cheikh Ibra da ko gisoon Seydina Aliou, da ko teeloon a gis lool. Loolu moo waraloon bu masaana ñëw ci moom. Am na bis boo xam ne sax dañoo wax ne sëñ Saliou bi mu fay ñëw, ndax daana ko fekk njaarim lu bëri comme ni nga ko waxee ak Thiès, ndax nee na daraan jàng yenn saa yi wàcc ci daara ji rek continuer kese ji. Am na bis nee na daf koo séen, nee na mu daal di koy gàttandu, nee na daal di may foog teg ma ci kawam na ma Xanaa doomi sëñ Bamba? Mu ne ko waaw. Mu ne ma benn ngeen dara wutewu leen. Nee na daa damay teg ci kawam, nee na wàcce ma teg ma ci kaw njoowaan gi, nee na samay tànk sax mënut a laal suuf. Nee na maa ngi xalaat ki ma ko nettali kilifa la. Te nee na bis ba mu koy nettali sëñ Saliou Touré fekk na ko. Dafa mel ne loolu la, ndax nee na daa mujj koroog yëfi ak yóbbu ko ci àll ba sëñ Saliou Touré ko doon yeggale waxtaan wa. Waaw, nee na bi ma tegee ci kaw njoowaan gi samay tànk laalu suuf. Sëñ Saliou nee na may xalaat sama xel ne ka may jàngal su yëgee ne génn na day dana doy war. Nee na mu tontu ma ci làmmiñam na ma xanaa da ngay bañ ko la gunge. Dégg nga Cheikh Ibra du nit de. Nee na damaa xalaat ci sama xel ne ka may jàngal mbaa du yëg ne génn na. Nee na Cheikh Ibra tontu ma ci làmmiñam na ma xanaa da nga bañ ko la gunge. Nee ma ne ko waaw. Mu ne ma bu la mag ñi gunge fere yi gunge la. Nee daa di may booleeg nee na kenn ñenn ci njaboot ga ak i taalibe. Nee na ñii ngi yenu piis ndimo, nee na ñi yenu saaku dugub, nee na lu ne ci addiya. Nee na sama poche yi da koo duy xaalis. Nee na te mboolem la ma booleel mat na 20 nit te ñu ngi sikar topp ma. Ci xoole kuy ba ñu yëg la. Nee na sama poche yi mu duy ko xaalis ba mu fees dell. Waaye nee na bi may egsee ki may jàngal waxuma dara, ndax indi naa fa comme moo xam ne ren ba déwén mën na cee dund moom. Daa mujj koroog tur ay xéwal sëñ Saliou Touré doon yeggale jotaay ba, loolu kilifaa ma ko nettali ci njaareem. Kon loolu ku préparé woon la, ku xamoon, ku ko xamoon la. Ndax Cheikh Ibra xam nga xam gi mu xam doomi sëñ Touba, wax nañ ne nit daana ñëw na ko man doomi sëñ Bamba laa. Moom dafa lay foog teg ci kawam naa wax na dëgg di dis na gan kii doomi sëñ Bamba. Am na wax nañ ne diw ci doom koo xam ne sëñ bi da koo yar. Ma dégg nañu ne Cheikh Ibra ku ne ko doomi sëñ Tuubaa da lay may xaalis. Nee na mu ñëw na ko man da doomi sëñ Bamba laa. Nee na daf koo fekk teg ci kawam na ko yow da woyof nga toll xanaa diwee sa baay. Waaw, xam nga xam gi mu xamoon loolu, nga xam ne bu gisee doomi sëñ bi rek. Am na bis boo xam ne kilifa doon nettali, nee na sëñ Saliou day ñëw, nee na ci palanteer boobu mu daan génn ci njaarim. Xam nga palanteer boobu mu jàkkaloo raay bi day nekk sëñ Modou Fall benn, ndax Cheikh Ibra daan na fa génn. Fa la doon waxee Baye Ibrahima Thiam naan ko su ngeen doonoon ne yaaram. Da dégg waxi Baye Ibrahima Thiam danaan toog nañ ci palanteer bi ci njaarim. Cheikh Ibra nanu su ngeen doonoon ne yaaram lu ma wax da ngeen koy bind. Palanteer boobu ba fii ma ne wax yow soppiwuñ ko, palanteer baa nga fa. Foofa nee na am na bis fa laa ko jaaree, nee na mu séen ma yónnee ñu jël si ma. Waaye nee na keroog bi ma egsee weeru koor la. Sëñ bay nettali de, moo tax dog loo doomi sëñ Tuubaa Seex Faal dong ko sañ. Billaahi moom képp ko sañ. Nee na keroog daa fekkoon ma woor, waaye nee na daf maa jox xéwal. Ki ko doon nettali kilifa la, nee na ma ne ko waaw Mbàkke noo def nag? Fekk neen damay waxtaane sëñ Saliou ba mu tudd Cheikh Ibra, ma ne ko kon xamoon nga ko? Mu ne ma waaw, mas naa ko fekk jaareem ci foofu, maa ngi ko fekk ci palanteer bi. Nee na mu yónnee ñu wii jël si ma, waaye koroog weeru koor la de, waaye daf maa jox xéwal. Nee ma ne ko waa Mbàkke nga def nag? Nee na sëñ Saliou ne ma xanaa doog te sant ca loolu, ndax fekk na ma sant te sañu ma ko. Billaay kilifaa ko nettali. Xam nga loolu, nee na loolu la ko wax de, doog te sant ca loolu ndax fekkoon na ma sonn te sañu ma ko. Loolu kilifaa ko nettali. Kon sëñ naa lin dafay mel ne kooku xamoon na li tax mu ko daan wooyee kenn kenn, te soxna Fatja daan wax ne gàtt xel mënta weesu nga jàpp leen ñaar, ñoom daal kenn lañ.
Kenn lañ, ndaxte soo xoolee man li ma si jàngee dëgg mooy Maam Cheikh Fall ca njëlbeen teel naa xam ne Serigne Saliou mi mooy Serigne Touba. Ndax dégg naa si mag mu baax. Dëgg yàlla mu nettali ni Maam Cheikh Fall boo ñu jàllalante Serigne Saliou ba mu agsi si moom, ba mu jëflanteeg moom loolu du mu doon jëflanteeg. Maanaam jëflanteeg moom ni muy jëflanteeg Serigne Touba su toogee si wetam. Duñ si dellu si wax nga sànq ndeysaan teggin gi nga xamante ne sàmm na ko digganteem ak Serigne Saliou keroog ba mu ñëwee ci moom. Jox na ko keroog ba yaakaar naa ne joxle na ko. Maanaam jox ko boo wax mbooloo mi nañ ko jox keroog Serigne Saliou. Waaye bañ koy yóbbu ñu mu ko boole loon, li si maam Cheikh Ibrahima Fall teg ngay wan ni Serigne Touba dëgg la ko jàppee woon. Ndaxte dégg naa nee nañ ko def ni ko kat mbooleem secret góor yàlla yi mu ngi lëmu si dënnam bi. Waaw, loolu de mosuñu ko xamee ku dul Serigne Touba xam.
Waaw.
Kon maam Cheikh Ibrahima Fall bu ko waxee si Serigne Saliou, moom yàgg naa jàppee ni Serigne Saliou mi moom mooy Serigne Touba. Te soo xoolee beneen mbir muy wane loolu, ndax Serigne Saliou xëy na fekke wuñ ko, waaye dégg nañ si nettali siiw te yem na maanaa ñu ne ni dënn bi di riiree, moom la Serigne Touba dënnam ba daan riiree. Kon day dëppoog waxu maam Cheikh Ibrahima Fall gi si Serigne Saliou. Waaye Serigne Saliou fi ko maam Cheikh Ibrahima Fall tegoon, moom xamoon na ko ba mu ñëwee. Firndeel na loolu, jàpp na ko bu baax a baax si ñi nga xamante ne moom la jamonoon tel si barom. Xam naa ne seen Lamine di nga si ñëw bu baax a baax. Li koy firndeel dinañ si ñëw digganteem ak Serigne Modou Aminta. Loolu nga xamante ne xëy na ñun lu ñu gàtt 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 di si suñu dund gu gàtt gi, yaakaar naa ne am na loo xamante ni yëg nañ ko ci. Jëflante bu yéeme boo xamante ne lépp lu mu yëkkati si ayam gi, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo si njëkk a séddu.
Loolu moom ci lu leer la. Lépp lu mu siy sant ak lépp lu mu siy gërëm, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall kenn du leen si ëppale. Te xam naa ni su dellu siwaatee sëñ Mamour bu jàllalee vidéo bi, diggante boobu bëgg nañ ko ñëw si bu baax a baax. Ndax di ndono ngi li nga xamante ni moom la ko doon sàmmee moom Serigne Saliou. Lépp ngir delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall, xam ne tegoon na ko fa mu tegoon sëñ Bamba.
Tubaarkàlla, noonu tam ndax bu fekkee sax waa Rési jàpp nañ ñu ànd ak ñoom ci ba fa Serigne Cheikh Serigne ba ca Serigne Modou Aminta Fall. Waaw, Serigne Fallou Fall, Serigne Modou Aminta mi ngay wax. Am na bis mu siyaare ji ko. Siyaar bu am solo sax tubaarkàlla, ñu ànd ak waa Rési kon. Ñu won ñu élément Serigne sëñ Modou Aminta bi mu demee woon ci Serigne Saliou ak kàddu ya fa sëñ Abdourahim Fall yëkkati. Ñi ngi ñaan suñu borom dolli ay leeram bu baax a baax a baax a baax.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ñoom ñëpp nag, ñoom ñi nga xam ne waa kër Cheikh ba ci taalibe yi ba ci soppe xarit yi, ñëpp am nañu mbégte, rawatina nag ndigal li bàyyi ko ci yow nii, ñu yëkkati ko digal leen ko, ñu am ci lool bànneex, am ci mbégte, am ci cant bu baax a baax. Dina leen Yàlla dina leen dimbalee itam ba Yàlla dogal na ñu dem ak jàmm la ma fa bëggoon santoon leen ko, loolu itam def nañ ko seen kem kàttan. La ñu mën ak la ñu mën a jéem nañ ko ndax bëgg rek mu mel na dëppoo na ko na mu war a mel. Loolu moom dañuy moom la fi nekk ba Yàlla dogal na defe nañ ni mel na na nga xam ne na la daan mel. Loolu nag kon ñu delluwaat di la ko santewaat bu baax a baax a baax, di la dellu gërëmaat bu baax a baax a baax, ñu ñaan Yàlla nag Yàlla gën la koy yàggal nga yàgg fi lool te ànd ak ñun ñëpp dañoo ànd koog yow ba yàgg leen a digal, ñoom it ñu yàgg koo jëfe te ñu nga leen aaree ba ñoom ñëpp ñu mën a def seen yéene, def seen bëgg ci liggéey santaane bii nga leen sant ñu def ko te woo ci seen mbooloo, kenn ku nekk woo mbooloo, mbooloo muy ñëw, góor, jigéen, mag, ndaw, kenn walewu ko. Liggéeyu bu ren bi moom tubaarkàlla def na ci barke. Damaa wax ni sëriñ bi ñun dañoo xamul wala réew mi waxul, waaye sëriñ bi dañu woon boppam. Ndax li tax nga dañu woon boppam moo di bi nga xam ne dañu di bëgg a màggal te tawat soosu yi ñuy wax naan day wàllaat te gaaw lool ci yóbbu nit àllaaxira, ñuy aar dëkk yi, di aar kër yi, di aar fu nekk ak naan nañ ko toog nañ def ko nangam. Sëñ bi toog ba ñëpp déglu loolu ba déglu, dañuy bañ mbooloo moo tax ñu daal nga dellu jekki daal di joxe baax Nañu dem xel ko liggéey te woote ko ni ñu ko wootee, nit ñi ñoom xamuñu dara, waaye yoo xam ne waaw dem nañu jàmm, ñëw nañu jàmm, te la ko ñëw ci mbooloo mosu fa ñëw ba nga daje woote ko. Kon noonu lay gën a doole yaakaar, gën a dëgg suñu bopp bu baax a baax, ñu gën a bëgg gën a gën a dolliwaat ndimbal àddina ak àllaaxira. Loolu rek moom Mbàkke, jërëjëf. Ñoom ñu ngi nag, ñoom ñëpp nag ñu ngi lay sant di la gërëm, nga ñaanal leen nag ñoom ñëpp, nga ñaanal leen seen bopp, am na ñu yéene, kenn ku ci rek am nga yéene, am nga bëgg, te it am nga taxawaay bu wér a wér a wér boo xam ne bi ñoom seen bopp amul ci kenn, amul mag, amul ndaw, ñëpp ci góorgóorlu, ñëpp ñëpp ci góorgóorlu. Sant nañu bu baax a baax, jërëjëf.
Xam na ni yéen amu leen waxtu, amu leen bis, moom amu leen waxtu wu ndigal ñëwee rek. Xam na ni nii ko sëriñ bi waxee rek, moom mooy suuxat ruu yi, mooy suuxat yaram, mooy suuxat lépp. Ndax fekk na li ngeen war a def lépp def ngeen ko ba noppi, waaye lii di bett bett feeñu ci, def ngeen ko ba defe ko nu kawe njortam. Ñu ngi leen ciy gërëm bu baax, di leen sax. Ñu ngi leen di sant ci lii te di leen sant ci la ko njëkkoon. Ñu ngi leen di ñaan li ngeen yàgg cee taxaw bu baax a baax. Nee na mi ngi ñaar it mu yàgg koo séq ak yéen, tey ñaar it barke ñi ko ñi leen jiitu woon fekk leen ci liggéey bi ak li ngeen séq. Waaw, li mu séq ak yéen, barke ñi leen ji ñi jiitu woon fekk leen ci li mu séq ak yéen. Ñu ngi leen di sant bu baax. Ñëpp passé di tàllal.
Jërëjëf mbokk yi, tubaarkàlla, am na solo trop. Muy siyaar bu am solo boo xam ne Serigne Modou Aminta Fall demoon na ko ci Serigne Saliou Mbacké, muy loo xam ne defe naa ku ko gis da nga xam ne ñii sëñ Lamine wone nañ diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall. Waaw, ndax ni sëñ Modou Aminta tooge ak ni mu yare jëmm ji, rafut defut dara, ba bi muy jox addiye ji sax sëñ Saliou nangu koo bàyyi ak moom ngir muy gis ci loxo bi. Da koo gungeeg moom ba fa mu ko teg day lu doy waar la.
Ndeysaan, waaw, jërëjëf sëñ Mamour. Comme jotaay yu mel ni moom ñun net fekk nañ ci lu bare bare bari. Maa ngi fàttaliku ndeysaan sëñ Modou Aminta yoon mi siyaar see sëñ Saliou, ànd ak ñoom sëñ Abdourahim Fall. Yàlla ji taw ba tooy, def benn taataan yi. Waaye bi sëñ bi ubbiloo bunt yi, sëñ Modou Aminta yem ci moom tolloog taataa bi, ci taataa bi la toog, taataam ndox bi ci la toog. At moomu sëñ Modou Aminta day siyaar sëñ bi, di ko siyaar, di ko siyaar, di ko siyaar ba mu jëntal gi, mu daanu jël tekki der gi nga xam ne ci xaftaan bi ci biir la ko takkoon, jox ko sëñ Saliou. Der googu te ku naan Baye Jaw, Baye Jaw, der googu ci moom la mujj. Ndax sëñ Saliou da waaw mi ngoog, ndax sëñ Saliou dañu ko woon sàllaaw der gii day deru murit saadix la, kon am murit saadix laa koy takkal, mujj ko jox Baye Jaw. Waaye jotaay yu mel nii ci diggante ñoom ñii ak sëñ Saliou, maam Cheikh Fall junjoon na ko Cees bi fa sëriñ bi fa sëñ Saliou di dem. Nee nañu keroog kër ndijaay yi sëriñ Thierno Diouf, sëñ Omar Diouf jàngkat, fa la sëñ Saliou wàcc.
Daal di laajte daan ne ndax dalub murit am na fi, ñu junj ko xamal ko ne ko ah xanaa ca Thiès fee ca bërëb béré sëñ maam Cheikh a nga fa. Sëñ Saliou nee na ko ne naa fa àgg ca bañ faa yàgg, ndax Cheikh Fall de ku yàgg ca moom ci taalibe bi dina la ci def ni wànqi def gerte la ca am njariñ mu rocc ko ndax fam lay teg. Nee na keroog ba ma demee bay jéggi raay bi la maam Cheikh Fall yëg ki baatin ni maa ngi ñëw, mu ñuy wàcc leen toogu yi ñu toog ci kaw ca fat naanu yi sunu yaakaar àdduna ak laaxiraa ngi ñëw de, ca gisagul sëñ Saliou. Laata sëñ Saliou di jéggi raay bi mu am ci fere yi ñu mu yabal ni leen jël leen xeeti saret yooyu nga xam ne bu njëkk ci leen daan teg buur yi di leen puus, la leen jox ni leen dina gàntal, waaye su jéggee raay bi rek kar leen ko nii ak nii la mel solo nii, ca gisu ko. Dana gàntal nag, waaye lu mu gàntal gàntal teg leen ko ci indi ko. Nee na ban dikkee wax ak sëñ bi ci worom gi mu amoon ndeysaan ak woyof gi baax gi mu gàntal leen, ñu ni ko ah dina am nag ndax Cheikh Fall moo nu ko wax ca nangam teg ko ci. Nee na keroog ci taalibe bi ñuy jub si kër gi, maam Cheikh Fall dani mboolem li nga xam se nii ci lay jaar xeddi leen ko, bu leen ubbi buntu waaye xeddi leen ko. Nee na ba muy dikk dafa gàttandu sëñ Saliou fopp ko, moom maam Cheikh Fall teg ko ci lënd bi, ni ko yow a Sëriñ Touba Sëriñ Saliou de, dégg nga moo ko njëkk wax Sëriñ Touba, yow a Sëriñ Touba Sëriñ Saliou de gis nga gan na.
Allahu akbar.
Daane tekk ni ko ah Sëriñ Saliou, gis gii ma la gis wuute wuute gis gama gisoon sa bàyyi Mbàkke Kajoor bis ba ma koy jébbal sama jëmm ji.
Allahu akbar.
Ba mu ko yëkkatee ko dënn bi nee na la ni ko sa dënn bi de yàlla mi ngi may xamal ni ma mooy bàmmeelu secret gaay yàlla yi li nga doon wax léegi. Yàlla mi ngi may xamal ni sëñ Saliou sa dënn bii mooy bàmmeelu secret gaay yàlla yi, ku mus a jaar ci àdduna am daray secret ci dënnam, sa dënn bi lañ koy def ci moom. Maam Cheikh Fall tekki ni nee na ba ma yëkkatee sëñ Saliou teg ko sama dënn bi, nee na ku am cër ci yàlla ca nekk bar sàq, nee na yaa ngi may ndokkeel ci yëkkati gi ma yëkkati Serigne Touba sëñ Saliou teg ko sama dënn bi.
Allahu akbar.
Nee na ba nu àggee it nee na njoowaan la jël teg ci Serigne Saliou, nee na di ko joow, su ko joowee ba si àgg mu ni ko ah Serigne Touba Serigne Saliou ndax yaa ngi may xool. Borom xel kom xool ko ni ko sàllaa maa ngi lay xool, mu ni ko man it maa ngi lay xool, man it maa ngi lay xool. Ñu jàkkaarloo mu neex lool. Waaye ca jotaay ba daa am lu yéeme lu ci am. Keroog maam Cheikh Ibrahima Fall daa àgg ci daan ni ko sunu borom xamal ne ma li gën lépp say loxo lay mujj, lépp say loxo lay mujj. Daa ni tekk daa ni ko waaye mbaa suñ ca àggee doo ma fàtte, mbaa doo ma fàtte. Borom xel comme ni ko sàllaaw kenn du la fàtte, ndax ku la fàtte yàlla fàtte fàttelu ko nde moom du fàtte.
Allahu akbar.
Loolu indi Serigne Saliou li nga wax léegi ku musaana sàllawlu sax maam Cheikh Fall dafa am daari usnul ma aab donc yaa ngi may déglu ku naan Cheikh Amar, Cheikh maam Cheikh Amar moo ko jiitu woon, moo ko jiite woon ci mujj. Ba mu ko jiitee
lim ba moo tolloon ci juróom-ñaar.
Ah
Husnul Maab moo lim bee tolloon ci juróom-ñaar.
Waaw, daaray set. Waaw, Cheikhouna Amar moom moo ko jiite woon. Am gone goo xam ne dañ koo xaw a kii tuuti. Ba mu dikkee sëñ bi daal ni ko ana loo def? Mu ni ko man daal damaa xaw a dama doon doxantu ñëw Tuubaa donc ñu kar ma duma. Sëñ bi ne ko sàllaaw jaru ko woon de. Nee woon naa leen dongo bu ciy daw topp xaaju guddi gi sax su ngeen ko dabee ca digg àll ba bu leen ko duma. Sàllaaw de ku ci jóge ci kër googu da lay xamal ne soo xaroon dënn bi sama jëmm ji nga ciy fekk mooy ab gisaguma ci ku dawee ca daara ja dem kër baayam, sama kër gi lay jëm si. Kon sama xol bi moom moo ci nekk. Ana daara joo jóge? Mu ne ko daaray Usnul Maab ca maanaam Cheikh Ibra Amar rek sëñ bi daanu. Waaw, di ko sàllaaw bëgguma ngeen tur woowu ngeen koy tudd di ko sàllaaw de, bëgguma ngeen di tudd tur woowu di ko sàllawlu.
Te Cheikh Ibra Amar.
Cheikh Ibra Amar moom mu jiite Usnul Maab donc la jublu woon a wax. Sëñ bi ni ko sàllaaw day bu alaaji bu sama malaaka mii sëñ Muudu Mbenda Badiane nettal na ko xam nga ñu toog.
Waaw.
Dem na fa di ko siyaare daan ne ko ah man day alali Cheikh Fall laa damay siyaar si sëñ Saliou. Mu ne ko ah sëñ Saliou kat déggoo li mu wax. Fan yee ñu ngi waxtaan mu ni sàllaaw day Cheikh Ibrahima Fall yore naa ko njukkal loo xam si ni fayaguma ko ba tey. Donte yokk naa bërëbam ba daane nañ ko yëkkati. Te xam nga lu yéeme laa la bëgg a wax. Keroog ba ñuy yokk bërëbu maam Cheikh Fall ba am na barabu soxna soo xam seen leeruk Cheikh Fall la. Sëñ Saliou na mu waxoon ne na ni barab ba toll. Keroog ba fondement bi jaar ci moom sëñ Modou Aminta Fall junj ko dañu ko sàllaaw moom day sëñ Modou Aminta daane doonu àggale. Ndigal le fa mu jaar rek. Sëñ bi waaye la mu dugg ci noppam a tax. Keroog barab boobu amoon na sax ñu ci amagu wuute ci fa muy jaar. Waaye keroog ban fa jaarlee fondement ba ñuy gas ba ak soxna soosu dañ koy sulli teg ne ci ay ati at la fa tëdd. Perkaal bi pënd sax di fa. Keroog ban ko junjee sëñ Saliou dañu leen sàllaaw la ma ko war a fay sax day gën wala gi joxuma ko waxuma la di ko kenn jukkali. Barab ba daal li ma bëgg mooy nañ ko fonk na fa gën a taaru na fa sut ba mu xam ne fàttewu ma. Xoolal loolu. Moom moomu alaaji bu sama malaaka daal di koy wax sëñ Mudu Mbenn ba yàpp daa ni ko sàllaaw di nee na bokk na ci ñi ko fi bàyyi fii mu toog. Maam Cheikh Fall. Sëñ Saliou nee na bokk na ci ñi ko fi bàyyi ndax ca jotaay ba ca Thiès maam Cheikh Fall da ne ko ah bis boo dikkee bay sëñ Bamba Danaa la aar téye la fa ba nga dëgër ba max lu tax nga daanu de, ba max lu tax nga daanu. Moo tax nag sëñ Saliou téye boobu maam Cheikh Fall waxoon def na ko. Moo tax ñun ñi ndeysaan ba ñuy doog a sanc Mbaay Fall gi, dafa am génn kilifa goo xam damaa woo. Xam nga ñun dañoo am sens ba ñu nekk Daaru Tanzil, leerug sëñ Modou Aminta moo doonoon suñu jëwriñ. Maa ngi koy siyaar sax sëriñ son yi bu Fall Baay Fall, Sama xarit, xam naa ni jombul dinañu seetaan.
Baay Fall waaw.
Yàlla dafa def Ndeysaan ma nga Touba Njaareem.
ma nga Touba Njaareem fi ne.
Yàlla daa def ñu toog am jamono jooju bi ñu tàmbalee mbuub mi, mbuubum xel kom mi, maa ngi lay nettali lu yéeme. Xaw ma sax lu ma ci dugal, maa ku naan Cerno Joxaane ak Taala daal ñoo toog, gars yi nañ leen bale kër gi waaye lay ko ay ci di sikkar di ko def. Ba ñuy sikkar di ko def ci guddi gi, am ci ñoom ku dikk ne ma Lamine cëy li ma gént bi. Ma ne ko loo gént? Mu ne ma maa gént maam Cheikh Fall pencum daara ji xel ko lépp doonum ndox. Maam Cheikh Fall toog ci doju rëy, kaalawoo kaalu bu ñuul, daa ni ana ki naan Lamine Seck Baye Fall. Ñu ne ñu lay wër ci daara ji, kon naan Ablaye Gueye moo la gis woonu la. Nee na ba ma dikkee ba ci penc mu ni ko, mu ni ma Laminu, ma ne ko Mbàkke, mu ni ma sàllaaw na nga xam ne maa ngi lay bàyyi xel, na liggéey bi door tey ngeen tàmbali mbuub mi ak liggéey bi. Daan ne ma ana ñu doon buub tey? Ma ne ko ñu ngi ci biir. Mu ne ma wool ma leen. Waaye ña bokkoon ci mbuub ma, ku ma ci woo ku nekk su dikkee ci penc mi fekk ndox mi kii da ciy dox ni suuf rek dem ci maam Cheikh Fall, mu ñaanal ko teg ko tànk ni ko bind naa la, bind naa la.
Ñu dem régie tuuti, ñu dem régie tuuti ànd ak publicité. Tubarkalla am na solo. C'est
Lamp Fall Cash est désormais disponible dans les 14 régions du Sénégal. Dakar, Diourbel, Fatick, Kaffrine, Kédougou, Kaolack, Kolda, Louga, Matam, Saint-Louis, Sédhiou, Tambacounda, Thiès et Ziguinchor. Lamp Fall Cash, votre nouveau système de transfert d'argent sûr et fiable.
Jërëjëf Rési ci publicité bu am solo boobu muy Lamp Fall Cash. Tubaarkàlla yaa ngi woon fu am solo.
Waaw, mi ngi noonu. Ku dikk rek maam Cheikh Fall ni la bind naa la. Waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara Ñiy jaar ci ndox mi di ñëw, ku ci dikk da lay tegi loxoom ni la bind naa la.
ñooñu dañ doon jaar ci ndox mi di ñëw.
Waaye ñi nga xam ne bokkuñu woon ci mbuub mi, ku ci dikk taxaw ci buntu kër gi, sooy dox ci ndox mi da ngay lab daw génnaat. Yàlla def nag léegi ba mu demee noonu, yàlla def ma xëy, mu xëy wax ma ko, ma ànd ak moom ci sëñ son yi ba Fall ñu waxtaanee ko nangam ak i nangam. Ca at moomu Cheikh Fall da ci def baatin ci samay mbir man. Mag ku naan Xaadim Jóob Saalum Saalum, ñu toog noonu at moomu. Ca at moomu dama ne woon su ma sëñ bi yeewee dinaa ñibbi, su ma yeewul dinaa ñibbi, ndax man ñi ma toogaloon ci daal ñëpp yeewee.
Ñëpp dem nañ.
Yàlla def maag Xaadim Jóob ñuy garde jalu gerte yi nga xam dañ koy roñ te ñagagun. Guddi gi ñaar ñu nekk dañ ciy fanaan ko garde ngir jur géeg yu mel noonu. Ba ma ci wéeroo man Cheikh Fall dikk. Rek mu dikkee ñaari xaal la yor di ko peese ci loxo yi. Laminu dégg naa da ngay waaj a dog sa liggéey bi ak ëpp a def, xanaa xamu ne dangaa bokk ci ñi ma teewal ci xel kom.
Allahu akbar.
Liggéey sëñ Bamba amul wàcc. Xanaa xamu ne xaal ji mooy bokk na ci ñi ma ko bayal ren.
Allahu akbar.
Waaw, ma ni ay gént la rek de, lii de ay gént la. Ngoon gi de ba nu xëyee ma dikk toog ci buntu kër gi, mu yorati bale ak tame dikk laa ni ma ay ca nañu tàmbali liggéey bi.
Allahu akbar.
Ma ne ah lii nag junj la, nañ ci jublu. Ci laa defoon waaye daal ni tanzilu ay ca leen li ñu war moo di jëf ndigal ba mu tar, boole koog di buub di sikar roy Cheikh Ibra fu ñu mën a ne. Waaju sàkku ñor na nga jóg, bale yaa ngi ci kër gi na jag, set setal ko mooy sunu sak, nañ ci jàpp képp ku ne. Alxamis ci ngoon ñu négee ratu yeeg tameen fi tege, loo ci jëf sa jëf jajege Cheikh Saalihu sangom ñi fi ne. Ak soññante mooy li ñu war, nanu teel a jóg ca fajar, ak biddanti moo lu ko jar, gaa ñi farlu leen fi ñu ne. Ginnaaw dongo yi xamul woon doxin bu mel noonu, ma ne leen nag mbuub mi kum newul ci sa xol bul ko weddi ndax wuyuful, noppalul sa koñ butuxul, ñun ñu set setal fi ñu ne. Dang daal ni Serigne Thierno moo ko tabax, Cheikh Fall digle mbuub mi maa la ko wax, man ma sos kuréel bu ca sax di ci soññi bépp gone. Kon luñ ci yéene yàlla nañu am yéene jooju fu ñu mën a jëm, am ngërëm yu ànd ak ndam, amiin war na képp ku ne. Ñu dem ba amaat ci beneen médaille nag. Fi nekk nii soo may laajte ci dongoy Sëñ Saliou nii leen bàyyi Fallu Sëñ Saliou. Waaw, Sëñ Assane Mbàkke xam naa mi ngi may seetaan. Sunu musaana toog ndeysaan day jekkee ni ma Lamine, ma ne ko Mbàkke. Mu ni ma cëy jëkkëri góor ñi, ma ne ko mooy kan? Mu ni ma Cheikh Fall. Xam nga ni kenn képp ko xam ci àdduna. Ma ne ko Mbàkke kan la? Mu ni ma kenn képp ko xam muy Serigne Saliou. Ma ne ko Mbàkke lu tax nga wax ko? Mu ni ma lu nëbb ak lu feeñ, li ci kaw ak li ci suuf, luy meññ ak luy ruus, borom xel comme la ko Yàlla xamal. Ma ne ko sëñ Assane foo teg loolu? Mu ni ma xanaa xamu ni sama genn wàll gi man Serigne Saliou Mbàkke la, sama genn wàll gi Cheikh Fall la. Sëñ Assane Mbàkke moom mi ngi dëkk ndeysaan fii ci Géejawaay rek. Mi ngi fii ci Géejawaay, ci wetu marché bi. Jombul mi ngi may seetaan. Yàlla dafa defit maa ngi moom ñu ànd ci dund lu baree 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 bare bare. Xam nga du benn yoon rek la ñu wax Serigne Saliou ni ko gaañaa ngay dund foofu maam Cheikh Fall. Am na beneen yoon boo xam ne ba nu dikkee booba dafa fekk ma def ay njab si kereng ay njañ. Laxasaa yoon ko mag, waaw defoon naay njañ ca daara ja dongo yi moom fi mu ne xam nañ loolu. Ba ma dikkee jub sëñ bi mu ne ma sàllaw di gaa ñi nee noon gone yee jàngatum xasida dañuy sikkar rek. Sikkar sax baax na waaye nu mu demee. Ma ne ko Mbàkke ñoom de dañuy wax rek. Waaye li wir ci wóor mooy Cheikh Fall laay roy bëgg ko, waaye ëllëg yomal xiyaam dex yi nga xam si ne moom la gaañi di galanu yi dem ci àjjana, man dex gu ma galanu gudul sag dex Mbàkke Balla dama ciy paccax paccax jàll. Ku dul sag dex du ma ca dëpp du ma ca naan. Waaye Cheikh Fall mii may roy kat sa jëmm ji képp laa ko gis, te ku ma noppee gis ci sa jëmm ji ba keroog sëñ bi daa daanub jël. Daa daanub jël keroog day baamte di ko wax. Sallaahu cër bi ma am ci moom kenn amu ko ci de. Waaw, cër bi ma am ci moom kenn amu ko ci. Te xam nga dafa am ku naan, dafa am koo xam ne Baye Cerno Kan lañ koy, Baye Cerno Gasaan la dëkk. Baye Cerno, sëñ Cerno Kan Gasaan. Ñu fa musa dem mu ne ma yow moom nuru nga Baye Fall lool di taalibe kan nga? Ma ne ko taalibe sëñ Saliou. Mu ne tekk daal ne ma dama laa tegoon sax taalibe sëñ Modou Rokhaya. Xanaa Cheikh Ndigal lañ naan sëñ Modou Rokhaya. Ma Cheikh Ndigal lañ naan sëñ Modou Rokhaya.
Waaw, sëñ Cheikh Rokhaya.
Waaw, sëñ Cheikh Rokhaya. Ma ne ko waaw moom day ñoo bokk sëriñ ma ak moom. Ndax jox na, ndax sëriñ Saliou lay jox boppam fi mu ne ci joojee jamono. Mu ni ma ku ni la moom la ko jox? Ma ne ko waaw moom la ko jox. Mu ni ma benn tegtal nga ci am? Ma ne ko waaw ndax Cheikh Ndigal 3 at rek la def ci sëriñ Saliou. Ba fi sëñ bi jógee ba mu delluwaat Daaru Xuddoos, dani la ma maam Cheikh Fall sasoon def naa kon tax mu ne nee na dafa dese woon 3 at ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom laa doon mottali ci Serigne Saliou. Nee na nu jaa ngeen jëf ca jaajëfam jooju mënta ñàkk ak sunu kër.
Nee nañu day fe bi loolu ma def. Yëg na ne moom nee na feesal na ci del maa ngi moom mii la ko nettali ci làmmiñam.
Mi ngi noonu.
Sëñ seen digal waaw.
Waaw, mooy li maam Cheikh Ibrahima Fall
Te nee na lu ko gën a nee na lu ko gën a neex ci àddina nag mooy dem gim dem ci sëñ Saliou.
Mooy dem jëm dem ci Serigne Saliou. Waaw, parce que sëñ bi maa ngi ci.
Kon mbokki taalibe yi ñi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu nañ bàyyi xel téléphone waa kay. Am na ci ñooñ dañu ko ci mel ne bàyyi sëñ si la Baye Fall, waaye ku ci mel ne Baye Càmba Càmm bëgg Saliou, ñoom ñi ngi taxaw boobaak léegi jotaay bu rekk leen ñor, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. 88 628 19 07, 33 828 52, waaw 33 820 824 52 81, waaw 824 52 81. Képp koo xam ne rek bëgg naa barke jotaay bi, bisimilah. Nga
Waaye sëñ bi suba day bis bu yéeme nag. Bis bi Serigne Saliou Mbacké feeñ jamono ci Zahir.
Si.
Bis boobu mooy bisub yërmande, mooy bisub mucc, mooy bisub leerug jamono, mooy bisub tabbi àjjana, mooy bisub yeesal si jamono, mooy bisub Serigne Touba lu ko Yàlla diggoon mu jot ci. Ca maam Cheikh Fall doon ko firnde ci booba bis. Xam nga Serigne Saliou du taawu soxna Faat Jaxate way juróom bu jigéen. Déedéet. Am na ñetti mag. Am na Serigne Abdul Xuddoos ak soxna sëñ Abdul Xuddoos ak sëñ Abdul Baaxi ak soxna Taaxir. Ñu naan ko Taaxiratu Mbàkke Taaxir. Ñoom ñooñu xam nga kenn taxul mu gudd ci fan. Sëñ Tuubaa ne woon nan denc nan dendale seen ñetti barab yee ca ndaam. Ñu ne ko lu tax? Mu ne daa am ku ma Yàlla diggoon. Ñoom ñett li ñuy kéemtaan yëpp motunu ko ma Yàlla diggoon, dañoo mottale ko ji saa suñu matee dikk. Ki ma Yàlla dig kooku mooy sama ñaareelu jëm. Ban demee ba jël sasin 1915, am na ñu naan 1914, waaye 15 a gën a wér ndax moom la Sëriñ Alaaji Mbàkke ak Sëriñ Abo Gueye ak ñu bari wax.
Bisimilah mbokk mi. Asalaamaaleykum mbokk mi. Dafa mel ne am na kuy fëgg.
Waaw, maa leen di siyaar baax.
Waaw, bisimilah.
Waaw, Mamadou Diop laa tudd. Maa leen di siyaar baax.
Tur bi naka la?
Mamadou Diop, Mamadou Diop.
Tubaarkàlla. Mamadou Diop.
Maa leen di siyaar baax na tey.
Waaw, santaat bu baax, santaat bu baax Diop.
Ah, dañ daan rafetlu émission bi rek.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Maanaam di siyaar sëñ Lamine Seck moomu. Doon wala réew sëñ Assane Mbacke.
Tubaarkàlla.
Maanaam Dañoo daanu fi ñu toll nii ndax dañoo gis lu ñu daw suñu yaram.
Est-ce que
Maanaam ku mel ni njabootu maam Cheikh Ibra boobu ñu gis ñu sukk ci kanamu Serigne Saliou.
Tubaarkalla.
Maanaam loolu daf ñoo yóbbu fu doy war. Maanaam fi ngeen ma yóbbu it ma ne kawe na trop. Maa ngi leen di ñaanal daal ci doole Serigne Saliou ak maam Cheikh Ibra.
Amiin.
Yàlla nañ ko suñu borom defal.
Amiin.
Di jaar sëñ Lamine Seck bu baax a baax.
Jërëjëf jërëjëf Diop.
Waa kër sëñ bi Kalaam sëñ Saliou leen xam naa mos na ñëw gise sax, xam naa da koy fàtte rek.
Ndeysaan.
Jërëjëf Diop.
Kër ku mel ni sëñ Assane Mbacke.
Jërëjëf Diop.
Waaye daal maanaam tey moom dañoo yóbbu daal fu sori daal ba sëñ Saliou. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax, tey ñaanal waa kër maam Cheikh Ibra yëpp.
Amiin amiin.
Di jaar nag sam benn mbokk taalibe sëñ Abdourahim Fall la muy
Amiin ak sëñ Saliou.
Amiin amiin.
Ñoom waa kër maam Cheikh Ibra lañ, waaye ñu bëgg Serigne Saliou la.
Tubaarkalla.
Xam naa ne sëñ Abdourahim photo moom jëmmam jooju ma gis ci télé bi sax moomu gën a yóbbu. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax ci doole Serigne Touba.
Tubaarkalla, jërëjëf.
Ngeen bëgg ren ba déwén rek seen borom defal leen. Di siyaar baax nag soxna Jaara Cissé.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla nangu siyaar bu baax.
Jërë ngeen jëf sëñ Lamine.
Ok.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf Diop, jërëjëf sëñ Mamadou Diop. Tubaarkalla.
Jërëjëf.
Ok, jërëjëf. Jërëjëf. 88 628 19 07, 33 824 52 81. Mboolem koo xam ne rek mi ngi bàyyi xel jotaay bi, bisimilah. Waaw, asalaamaaleykum.
Pour annuler, composez le 75.
Waaw, kooku dafa mel ne egseegul. Di siyaar bu baax a baax mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel jotaay bi, comme ni ñu ko waxee, soxna Seynabou Thiam Baye Fall.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Ñu ngi koy siyaar bu baax, moom itam ñu ngi bàyyi xel jotaay bi bu baax a baax a baax.
Cheikh Lo duñ ko fàtte.
Sëñ Cheikh Lo Baye Fall moom itam, tubaarka Baye Fall bi sëñ Moussa Niang. Waaw, di siyaar bu baax sëñ Talla Niang. Waaw, ak mboolem njabootu sëñ Mourab Laye gi fi nekk yëpp, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax.
Sëñ Cheikh Bintou Fall.
Sëñ Cheikh Bintou Fall moom sëñ Mourab Laye, ñu ngi koy siyaar bu baax. Baye Laat Fall di ko siyaar bu baax a baax. Baye Mouride Diop fàttewuñ ko. Sëñ Idrissa Diop moom itam ñu ngi koy siyaar bu baax a baax.
Wallaay wallaay.
Di siyaar bu baax nag Mamadou Ndoye Diagne ñoom ca Sandaga ak sëñ Jili Diagne.
Waa kër Cheikh Sérif Assane duñ leen fàtte.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Di siyaar maam Lamp Fall ak maam Ngunda ak Baye Sakk ak soxna Jëbbu Fall. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, yëkkatil kàddu gu tuuti kooku.
Sëñ Mbacke Fall. Sëñ Mbacke Fall, waa kër sëñ Malick Jaxate.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax a baax.
Naka la ko ziar.
Jaajëf jaajëf, alhamdulilah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, kontaan nañ.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Ñu ngi leen di ziar.
Fayal télé bi te déglu ci téléphone bi ndax mu leer. Waaw, bisimilah.
Waaw, ma ne sëñ Saliou moom day suñu soppee lool. Ñun ndaw ñi daanaka moom lañ gën a ay mbiram lañ gën a xam. Waaw, kontaan nañ ci xam waxtaan wi jaar na yoon, xam-xam bi leer na. Dañu naan ñaan yàlla na Yàlla fay ko.
Amiin.
Ci barke Seexul Xadiim.
Waa kay, jërëjëf.
Baax na, Cheikh bi ñu leen ziar.
Tubaarkalla, jërëjëf. Waa kay, jërëjëf. Di sant bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi. Jërëjëf. Bisimilah bisimilah mbokk mi. Asalaamaaleykum. Bisimilah. Dafa mel ni kooku génnaat na. 88 628 19 07, 33 824 52 81. Asalaamaaleykum. Waaw, bisimilah sëñ Lamine.
Waaw, maa ngi woon fu yéeme ci li waral jotaay yi fan yi yëpp ngay dégg télé bi gaañ di teg mbirum ku tedd gi sëñ Saliou.
Daf mel ne am na ku ne ci bunt bi. Bisimilah mbokk mi.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñoo ngi siyaare bi bu wér.
Yal na Yàlla nangu siyaar kooku.
Man la Amadou Diop, taalibe sëñ Cheikh Fall Mbow.
Ah, tubaarkàlla sëñ bi Diop.
Waaw, ñu ngi siyaare bu wér.
Jaajëf, alhamdulilah.
Di teewlu émission bi bu baax.
Tubaarkàlla.
Man nag damaa bëriwul lu may woote, tey laa mas a woote sax ci rajo wala kii, damay teewlu rek.
Waaw.
Waaw, waaye ci mbiri Cheikh Fall ci sa ak sëñ Saliou daa am tuut lu ma la ci kalkoom ju mujj ji ruuj bi. Waaw, man sëriñ Cheikh Fall Mbawar ca laa nekkoon daaraam ci fi ñu doon liggéey. Waaye dama toog sëñ bi ci néegam ca xel koom ñu wàcc, mais daanaka fu ma xool ci néeg bi rek Cheikh Fall laay gis. Ma wax ko ma ne ko man de sëñ bi damaa yéemu ndax fii ne daanaka fu ma xool ci néeg bi rek Cheikh Fall laay gis.
Keroog yëf ya doy na waar lool ndax xaw na ma jaxasoo. Mu ne ma daañu la dolli ñaan bu baax Fall. Ci la photo boobu mu kaalawu nuroog Cheikh Fall.
Waaw.
Am na ñu nee nañ ma ci la ko defee, waaye man daanaka yëg xamatuma lu xew. Waaw, keroog ba ñuy jóg xel koom ja ba muy jeex, sama oto dañ ma koo indil, ci oto sëñ bi lañ ma dugal.
Te daf mel ni dafa génn tubarkàlla. Li wax lu am solo. Waaw, li wax lu am solo.
Waaw, mi ngi noonu. Mooy li ma doon wax léegi. Ci feeñ googu mu feeñ. Nga xam ne moo waral fan yii yëpp télé yeeg ñëpp di ci wax. Muy feeñam jamono. Feeñ googu moo leeral jamono, indiwaat naataange ak xiiwal. Ñett ñooñu ma la wax, Sëriñ Tuubaa dafa junjoon ni dañuy mottaliku ji. Suñu matee sama jëmm ji nanu dikk ci suñu dikkee toog. Coow la nag ma nga am ci 1915 jël sa si.
1915. Bismillah mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Modou Mamoun Ndaw Baye Fall.
Yëkkatil kàddu gu tuuti te wàññi téléphone
Sëñ Modou Mamoun Ndaw Baye Fall, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar kooku.
Ñu ngi lay siyaar, kii benn dongo la, dongo si. Maa ngi lay siyaar bu baax.
Waaw, yàlla na Yàlla nangu siyaar. Bismillah.
Maa ngi siyaar Serigne Aline Badara Ndim moom.
Tubaarkàlla.
Ak jëmm jooju nga dalal.
Sëñ Lamine.
Nag li ma doon wax Aline Badara Ndim rek, yéen barki Cheikh Fall, yéen Baye Fall yi ñoo leen war a fay. Barki Cheikh Modou Fall, ndax fi ne nii da ngeen def ci liggéeyu Cheikh Fall loo xamante nii. Dañuy ñaan ci màggu Cheikh Ibrahima Fall.
Tubaarkàlla.
Cheikh Ibrahima fayal leen boppam barki Cheikh Fall. Ndax li ngeen di def nii dafa lott si jamono ji. Barki Cheikh Ibrahima Fall.
Tubaarkàlla.
Maam daal fi ne nii suñu xoolee fees lool. Ak wane ngeen wane jëmm ji tedd jooju nga xamante ni yaakaar na lool pour moom. Ñu suñ mënuwante siyaare bi ñu dem siyaare bi yaakaar yi teem ak ëllëg. Maam dafa yéeme daal.
Wallaay wallaay.
Xam nga suñ mënuwante ku ko gis na mu toogee tey jii ci kanam suñ saay. Li ñu wane sànq. Xam nga suñ mënuwante doon jàngale. Barki Cheikh Fall doon jàngale. Ndax daan faral di wax naan ab néew kat bu toogee ci kanam du yëngu, ab néew du yëngu. Waaye loolu moom ab njàngaleem la. Waaye fi mu nii daal barki Cheikh Fall xol bee fees Aliou. Barki Cheikh Fall.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Yow maamu ndaw ñu ngi lay ñaanal.
Amiin.
Ci sa barke maam bu màgg wa.
Amiin.
Muy maam Cheikh Ndaw. Yàlla nga dund bu baax a baax a baax a baax a baax.
Amiin, Yàlla bool na ko.
Jëmm jooju nga dalee ñu ngi koy.
Amiin amiin, Yàlla bool na ko.
Koy siyaar bu baax.
Amiin.
Alioune Badara Ndim it moom maa ngi koy siyaar bu baax. Maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax.
Amiin barke Cheikh Ibra.
Yaa ngi jëf rek, Yàlla Cheikh Fall taxawal. Yàggal taxawaay.
Amiin, jërëjëf.
Barke Cheikh Modou Fall, ñoo ngi siyaar nag suñu Cheikh jëmb.
Yàlla Yàlla nangu siyaar bu baax.
Ko ñaan mu yàgg fi lool Fall njëkk a Di siyaar Cheikh Sidi Moustapha, suñu Moustapha Fall Mbar, ñu ngi koy siyaar bu baax di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér.
Amiin barke maam Cheikh, amiin. Amiin barke maam Cheikh, amiin.
Mboolem njaboot Cheikh Modou Falilou Fall gépp.
Amiin amiin amiin.
Ñoo ngi siyaar suñu Cheikh Mbuub Touba amoo kat ñëpp rek. Jaajëfati.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Jaajëfati.
Jërëjëf. Kon kooku moo doon sax ki mujjee ci ligne bi. Dafa mel ne xam naa ñu bëri ñu ngi taxaw sax, waaye jotaay bi xat. Di ziar bu baax mboolem ku amoon yéene tàbb si ci jotaay bi. Te xëy na xataay jotaay bi tax ñu ngi ziar ñëpp, bàyyiwuñ kenn nag. Di doon lee ñaanal bu baax Cheikh Sidil Mokhtar, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ziar bu baax Serigne Mountakha, moom itam suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ziar bu baax mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp nag. Di ziar taalibe yëpp, fàttewuñ waa kuréelu auditeurs yi, ñu leen ziar bu baax a baax. Suñ ci tuddee ku ci mel ne sëñ Mbaye Diaw Baye Fall rek, dafa mel tudd nañ ñëpp. Di fa ziar bu baax Baye maam Lamp Thiaw ak ñoom Baye Fall Ñing Yoof, ñu ngi leen di ziar bu baax. Di ziar Baye Moussa Kalamula ak mboolem rek ñi nga xam ñi ngi topp jotaay bi, bàyyiwuñ kenn. Soxna Daba Fall ñu ngi koy ziar bu baax. Di ziar soxna Mariam Bey, moom itam nekk fële ca Pikine, bokk ci kuréel auditeurs yi ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp jotaay bi bu baax a baax a baax. Di leen ziar baax te di leen ñaanal. Di ziar bu baax soxna Jëb bu Fall nag, moom itam di topp jotaay bu baax a baax. Fàttewuñ itam soxna Xadi Njaay, moom it nga xam ne lii sëy naa leen moom moo ko def, di jàmbaar lool ndeysaan. Di ziar bu baax nag Cheikh Baye Góor Ndaw, moom tam nga xam ne moom it moo ci jaar ba mel ni ak sëñ Amdi Ndaw nekk foofa ca gendarmerie Ouakam, di ay téer nekk di kër Serigne Fallou Couture. Ñu leen di ziar bu baax, am di ndaw ñoom jàmbaar leen trop. Sëñ Lamine, yaa ngi woon fu doy waar. Mooy la Cheikh Ibra wax ci ñëw jamono Serigne Saliou ak bi ñëwee jamono, yenn ci la ca xew. Ndax danaay faral di dégg sax koo xam ne dafa mel ne dafa wax ne Sëñ Saliou mas na ko jox defar ndab nii ci loxoom bu tedd bi, ne ko demal fee yaa diw ngeen xewlu. Nee na ba mu ne bëreet jóg, Sëñ bi daf ko ne sàllaw lu ngeen bëgg na ngeen ko ci fas te xam ne lu ngeen ci bëgg di ngeen dajeek moom. Waaye nee na moom daa wàññeekuwaat ñëw ba tiim sëñ bi. Ne ko man de Mbàkke leen rek laa ragal. Te maa ngi ñaan nga ñaanal ma ci ba bu ma dal. Nee na sëñ bi ne ko loolu mu ne ko dee dem sawara. Nee na sëñ Saliou ne ko su yeboo nga dem te lekk te fas li nga bëgg. Daan na ko yombal xiyaam nit waaxu jëm safara. Ñu ne kee mook sëñ Saliou bokk nañ jamono booy murus.
Ndeysaan.
Waaw, te defe naa ne.
Waaw, xam nga loolu muy firnde li ma la wax léegi. Ni la teewug jamonoom mooy joñuk sawara. Teewug jamonoom mooy naataange àdduna.
Ci.
Mooy muccu jaam ñëpp nag àdduna ak alaxira. Sëñ Saliou tolluwaayam weesu woon na ab murit. Waaye ñi gëmul sax, Yàlla seede neen def leen doon dimbali ci leeram googu ak mbaax gi. Xam nga ñi dañ ni 1914, ñi ni 1915. Waaye 15 a gën a wóor. Sëñ Assane Mbacke nee na 15 a gën a wóor. Xam nga li xamante ne kii dafa indaale yàq bi nga xam se ni maanaam moom la sëñ Touba doon wër. Nee na ba mu feeñee keroog sëñ Moudou Lamine Diop ak sëñ Makhtar Bintu Lo ñëw. Soxna Faat Jaxate amati na gan. Ñi dañ def ko bind ci kayit, ñi ni ci suuf, waaye saari xale bind comme ni ma ko waxee woon. Dégg naa keroog am na sax mag ñi ñu doon ñëw ah soxna Faat Jaxate ginnaaw ko kum am nga dem. Sëñ Tuubaa ni leen kii bokku ci. Mag ña nee neen sax keroog Sëriñ Tuubaa def na lu musta dem. Ndax nee neen keroog la ñu mus a gis Sëriñ Tuubaa tas ay kaalaam. Ba mag ña gis xar kanamam nam meloon ak na mu jibe woon ba dañ. Nee neen Sëriñ Tuubaa da daan muñ rek, waaye keroog ban ko xibaaree feeñu borom jamono, ci la Sëriñ Tuubaa musa reetaan ba ay dégg jëm feeñ. Ngir ganek àdduna ak Seydina Sëriñ Saalifu Mbàkke gi. Nee nañu keroog it sëñ Asan Mbàkke mus na may wax ni ma sàllaaw day may yi romb na foofu. Ma ne ko Mbàkke lu tax? Mu ni ma am na benn teen bu nekkoon ci njariñ, ñu naan ko Badar. Nee na teen boobee ne nu keroog Sëriñ Tuubaa yàgg naa bëgg mu bënn ba koy ñaanlu. Waaye fajar gi Sëriñ Saaliw Mbàkke feeñee jamono, teen boobu moo bënn boppam bay walaa ngaan ci biti ngir mbégteem Seydina Sëriñ Saaliw. Nee na nu keroog sax sëñ ma Lamine Diop Dagana mel na ni am na lu ko dikkal, xamal ko ni ko ah kii de sunu borom nee na bég na ci tur yi, bég mu ci musta bi lu ngeen ñaan mu defal leen. Nee na ma mel ni damay ñaanal sëñ Saliou, waaye ba ma koy ñaanal sax day am na lu ma ci jublu woon it mooy ñaanal sama bopp. Waaye li fil sama lamiñ ba ma koy ñaanal waaye naan ab xaalanaa bi fadlihi saaliha baaxil lanaa jaada bihi saaliha ab xaa u shamsi fi shamaahi darihi yajxulu minu wajhu kaaliha waaye ab xaa u makki miilan loo hadiya u mubarakal mustashaal faaliha. Nee na nu bis boobee sëñ Tuubaa bég na ci mbégte moo xam ne nee na nu keroog lépp lu mu xam ci bernde ak mbégte ak lu baax def na ko. Waaye da ko boole woon nag di dox ci kees njaareem naan ki ma Yàlla doon dig dikk na. Ca loola mi ngi am ci bisu suba bi, ki ma Yàlla doon dig dikk na. Nee na nu mu doonoon koo xam se ni maanaam am na kim tànn yoo xam se ni kenn du ko dul nett ci tel, waaye mu teel a man xaside yi. Ndax xaside yi sëñ Tuubaa yi ngay gis bari na ci yoo xam se ni Sëriñ Saalihu Mbàkke ba muy toll ci maanaam mbirum ndaw, nga xam se ni yooyu lu muy jaar la, waaye Sëriñ Saalihu moom yooyu bokku ci, ndax sëñ Tuubaa mu dellu si la. Nee na nu maanaam mag ñam ba ni suñuy jàng xaside yi ci biir kees bi, moom moomu kat soo ko roggantee mbaa nga teg ko ci suuf bi max naa xaside yi ñuy jàng da koy àndandoo ak ñoom. Ca booba daanaka mën naa ni maanaam ndawe na lool ci zahir booba maanaam tolluwaay yi ñuy wax maanaam tout tànk lool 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 ci la Seydina Serigne Saliou nekk. Waaye boobu moom man yooyu lool nga xam ne feeñu jamono googu mooy del si suba. Soo gisee gaañu loo waaye laax fi mu toll nii nag maanaam suukare ko sëñ Saliou mbaa nga farale ko bis boobu suba la. Léegi nag gaañi maam Cheikh Fall kenn ëpp ko ci wàll, ndax moo ni ko woon yaay sëñ Tuubaa. Bis bii maam Cheikh Fall ko njëkk a joxoñ. Kon nag bis bi suba la. Gaa yëpp war cee jàng xasida, war cee jàng alxuraan. Ma ci siyaar dongoy sëñ Saliou ndax suba dañ koy def Wakaam. Dañ koy def Wakaam ci njiitu Sëriñ Tamsir Ñang ak Sëriñ Xaadim Gay gëm sama xarit boobu, xam naa mi ngi seetaan. Gaa yooyu ñoo ko def suba Wakaam. Xam naa ñi nga xam ne dañoo bëgg lu leen gën a leer ci sëñ Saliou, sëñ Abdou Ndiaye jëwri nag ñoom ñëpp nan fa teew. Gaa yi nan ko leeral waxtaane ko, di siyaar mbokki taalibe yëpp, mbokki jullit yi, di siyaar waa Touba ndax dongo yëpp fi mu ne ñu ngi ñuy seetaan. Di siyaar ñëpp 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 mbokki taalibe yi. Xam naa ne temps beeg ni mu xonce moo tax duñ mën a lim, waaye ñu siyaar Sëriñ Assane Mbàkke nag, sama xaritu bopp. Kooku su ma toogee fii mel na ni moo fi toog. Woote bi damaa bett, waaye damaa bëggoon maa ngi moom ñu jàkkaarloo, ndax keroog ba ñu taxawalee télé bi rajo bi Touba ban ne dongoy Sëñ Saliou mënuñ cee ñàkk njariñul tarbiya, maa ngi moom ñoo jóge xel comme ñëpp dikk teewal fa dongoy Sëñ Saliou. Keroog émission bu ñëpp ko doon soow, macha Allah. Maa ngi koy siyaar bu baax a baax ci marché Njaaréem, di nuyu mbokki taalibe yi ñëpp rek. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Lamine, sant nañ bu baax a baax nag. Tubaarkàlla, jotaay bee xat, waaye xam naa Dañ koy yaatal bu baax a baax beneen yoon incha allah ak Serigne Assane Mbacké. Jërëjëf sëñ naa li
Moom sant nañ ko bu baax te gërëm ko, wax dëgg Yàlla liñ doon xaar si moom yëpp gis nañ ci lu kawe suñu njort. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ñaanal ngërëmal Serigne Saliou gu sax dakk te dootul dakk benn yoon, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Ziar bu baax di si ziar nag kon bisu Serigne Saliou bi, ñii di ay cheikhu Serigne Saliou, ku si mel ni Serigne Cheikh Béthio Thioune min si miin ak Cheikh Abdoulaye Camara moom Serigne Saliou, nu ngi koy ziar, di setu maam As Camara, nu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye nag sëñ Mamour, xam nga ni tey Yàlla dogal ñi ñuy gis si plateau bi ñu nuróole yi nga xamante ni kat mbokki taalibe yi nga xamante gëmuñu lu dul maam Cheikh Ibrahima Fall, gis ñu li ñu liggéey nu xotti lii, ku su mel ni soxna Khady Ndiaye. Waaye te sëñ Amdi Ndaw ni moom lépp lu jëm si wàllu taaral gi, moom borom sëriñ sëñ Fallou Couture la yaakaar naa, nekk ca Wakaam, moo ñu defal li ñu mel nii. Xam naa écritel baa ngi noonu ñuy gis si télé bi ak ay numéro téléphone am. Di leen ziar bu baax a baax. Soxna Aïda Diop Baye Fall duñ ko fàtte, moom sëñ Cheikh Fall Baye góor. Waaye yaay Aïda Tall duñ ko fàtte, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom Baye Cheikh Tall Gallo. Di ziar mboolem mbokk yi nga xamante ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Baye Cheikh Ndiaye moom taalibe Serigne Cheikh Soda Fall, moom sëñ Modou Aminta, nu ngi koy ziar bu baax a baax, ziar mboolem ahlul Baye Fall, fàttewuñ kenn. Ngeen xam ne fan yi di ñëw incha allah du yàgg daal dinañ dikk ak yéen si yenn si ay jeexitu maam Cheikh Ibrahima Fall si yenn barab yu faj faram fàcc ko, rawatina ca Ndar ak sa Touba. Di la jaajëfal bu baax a baax, Mamour Ndaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam. Jërëjëf sëñ Naalin, jërëjëf sëñ Lamine Seck, sant nañu bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi ziar bu baax maa Ibnu Samb, di ko ziar bu baax a baax, di ziar waajuram soxna Xadi Diop.
Seen bis bu am solo bi.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla. Maam Lamp ñoom ak di ziar baax sëñ di Xadi Fall ak mbooleem ñi nga xam ñoo àndoon ca bis bu am solo boobee. Di ziar Baye Moustapha Seck ak kàddu ya fa jib du am solo lool. Di ziar soxna Ami Guèye, soxna Ami ñu gën ko xam soxna Ami Diop parcelle, moom itam ak borom këram sëñ Ndiob Ndoy, ñu ngi leen di ziar bu baax. Di ziar mboolem ñu doon topp jotaay bi, fàttewuñu maa Ibnu Samb comme ni ñu ko waxee, ak soxna waajuram soxna Ndey Xadi Diop, leen ziar bu baax a baax. Di ziar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon topp jotaay bi. Baye Idrissa Diop ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Baye Mourid moom itam, mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp jotaay bi. Te it di xam naa incha allah dañ koy laytaa, dañ koy tëjee sax la ñuy wax ak kàddu Baye Moussa Kàllaamula, moom itam muy wolofal woy yoo xam ne woy na ko Serigne Saliou Mbacké, gannaaw boo ziaree mboolem njabootu Serif Assane gi.
Ni nga ko waxee, njabootu Cheikh Chérif Assane gi, bëgg see dellu si waat tuuti rek, ndax xam nga ñoom bis boobu nga xamante ñoom lañ dara jaale woon Cheikh Chérif Assane ca ñaari rakkay Ndar ya, délégation bu am solo bu ñu si def si turu Maam Lamp Fall moom Cheikh Chérif Assane, Maam Ngunda ak ñoom Maam Ngunda Fall ak sëñ Abdou Chakor Fall, ziar mboolem njabootu Cheikh Chérif Assane gi, tàmbale ko sëñ Amdi Khady, ñaanal ko mu yàgg fi lool, jàmbaar la te wér, moom sëñ Amdi Khady ak mboolem waa kër Cheikh Chérif yi ak mboolem taalibe yi si keroog taxawaay bu am solo bi nga xamante ne taxawee nañ ko si guddi maam Cheikh Ibrahima Fall googu, kooku duñ ko fàtte benn yoon. Di ziar bu baax Serigne Assane Ndiaye ak waaye juróom di soxna Aïda Diop Baye Fall, waa kër sëñ Cheikh Fall, waa kër sëñ Cheikh Fall. Kon sëñ Cheikh Ndigal di leen ziar bu baax a baax. Kon waaye sëñ Idrissa Diop ni nga ko waxee ak ki nga xamante ne rek mooy Baye Mouride Diop, ay jàmbaar loolu di ñu jàppale si jotaay bu baax a baax, ñu ngi leen di ziar bu baax sëñ.
Waaw, may siyaar nag sëñ Mbaye Ndiaye, dongob Serigne Saliou. Moom it xam naa ne ndeysaan mi ngi ñuy seetaan, sama wóllëre bu baax la. Moom it bi may ñëw mi ngi may woo, moo ma doon woo noonu ci yoon bi, ni ma ñoom it ñu ngi koy kii ak ñoom soxna Awa Joxaane, ñoo ñi nga xam ne seen kër googu fa laa jaar laata may ñëw. Dongoy Sëñ Saliou du ma leen mën a lim, waaye ñoom ñépp rek, ñoom ñépp rek, dongoy tarbiya Sëñ Saliou yëpp rek, rawatina Baye Fall yi Sëñ Saliou yi nga xam ne mooy sama waa kuréel ba, ñoom Abdoulaye Ndiaye Baye Fall, ñoom Abdoulaye Ndiaye Sambe, gaa yëpp rek Baye Fall yi Sëñ Saliou ñu ngi ci biir, di leen siyaar, di leen jox rendez-vous suba Wakaam rek incha allah.
Jërëjëf, di ziar ñi ñu àndaloon jotaay bi yëpp nag, ku ci mel ne Abdallah Baye Fall, sëñ Mbacke Madina Seck, ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar Chila, di ziar bu baax Matar Zeto, sëñ Assane Fall, ñoom ñëpp di ziar nag sëñ jëwriñ Alioune Thioune ci jotaay bu am solo bi nga xam ne jotaay yu am solo yi nga xam mi ngi koy taxawal ci Lamp Fall, ñu leen ziar bu baax. Kon Baye Moussa la ñuy àndal moom itam ci woy yu am solo yoo xam woy na ko Serigne Saliou Mbacke. Bismillah.
Sëriñ Saaliw. Ku ci julli tey jooy la nu mustakbirina bu naa bun gisate sun sang ba yow mal xiyaam la te yow xamal Sëriñ Saaliw Mbàkke jëf ji rëy na seere ko kulub murid seere ko ku mel ni moom amatul Sëriñ Nanu moom kat ban ne bes lu del fii ku ni defal Sëriñ Saaliw, jërëjëf Sëriñ Saaliw. Ate Yàlla jirim bi foo jamate miskin bi nooy defate laa ko lay joxate Seex Saaliw ñibbi na. Bay Sal fekki na baayam ay sunu waaja dem na. Ate Yàlla jirim bi foo jamate miskin bi nooy defate laa ko lay joxate Seex Saaliw ñibbi na. Bay Sal fekki na baayam ay sunu waaja dem na. Bay Sal dani te juuti la jooy yuuxu ba far xalamba njanaawi sax ñi ngi jooy Seex Saaliw ñibbi na. Bay Sal fekki na baayam njanaawi sax ñi ngi jooy